Baaxoo amal rek guddi àjjuma bu jot, teew fii ak di waxtaan ci lépp loo xam ne rek dafay lawal diine ji te ñu sax ci. Te it ngeen dégg suñu naataango yi nga xam ne ñoom la ñu nekkal fii di ci yëngatu, te guddi gi ñu ci siyaare kilifa diine yëpp, di leen sant ci seen taxawaay ak lépp li nga xam ne rek ñu ngi koy def ngir jàppale rajo bi ci saytu bi nga xam ne ñu ngi koy saytu ci wàllu diine. Di sant it bépp ustaas boo xam ne yaa ngi fii ci rajo bi, te jamono bu nekk ngay waxtaan di lawal lépp li nga xam ne rek mooy diine ji, ngir rek ñu mën a xam li mu ëmb, topp ndigal yi nga xam ne moom lañ ci bàyyi, ngir rek ñëpp mën cee jëriñu te tedd fii ak fële. Tey nag waxtaan wi, ñu ngi bëgg waxtaan ci koo xam ni tubaarkàlla ku ñu ràññee woon la ci àddina bi, di Serigne Sam Mbaye mi nga xam ni moom la suñ Borom subhaanahu wa taala jël, te dafa nekk koo xam ni wax ci moom yomb na, yombul. Yomb na ndax yaatu gu mu yaatu woon, tubaarkàlla, xam-xam boo xam ni xamoon na ko, yéene ko àddina bépp ba ñëpp mën ci jot, tax na pour waxtaan ci Sëñ Sam yomb na. Yombul ndax xam ko ci fànn yëpp yi nga xam ni moom la daan saytu jafe-jafe. Xam ko ci nit jafe na, xam ko ci wàllu lislaam, ndax li muy liggéey ci lislaam tolloon na toll foo xam ne boo demee ba Amérique ba Italie, boo laajte xam na ko, xam na kuy Sëriñ Sam Mbaye. Loolu nekk na loo xam ni gëstu ko war na. Ba tey rajo Kaolack mi nga xam ni ci ndimbalul ku demee ni waa kër sëñ Babacar Samb yi nga xam ni te ñu ngi rafetlu seen teewaay tey ci suñu studio bi, di ku demee ni ñu bari ñoo xam ne ñu ngi fii ci marché Kaolack, dañu jàppale ci waxtaan yoo xam ne Serigne Sam da ko daan waxtaan ci wàllu diine, muy yaatu ci réew mi, ci àddina bi yëpp. Ñu koy teg àjjuma bu jot, daan ko teg 4 heures ba 5 heures. Mu jigi ñu ngi ñaan ñu wàccee ko ngir rek mu yaatu ci réew mi, di ko def 5 heures ba ay 6 heures, 6 heures 10. Loolu yëpp ñoom ñu ciy jàppale rajo bi du ci yëngutu. Moo tax ñu bëgg waxtaan tey ci seen teewaay, waaye bëgg waxtaan ci Serigne Sam Mbaye, di ko jaale àddina bi yëpp, rawatina Saliou Sow mi nga xam ni tubaarkàlla ku ñu ràññee lañ ci wàllu diine, ràññee ko ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ràññee ko ci wetu Serigne Sam Mbaye. Daan nañ dem sax ba ni diggante maître la ak élève, diggante Serigne ak taalibe, boo xam ni te tafu woon na ci moom lool, jige ko. Moo tax tey buñ ko ñaanee mu bàyyi yitteem yépp ñëw fii ci Kaolack, fas yéene ànd ak ñun am teewlu goo xam ne bëgg nañ koo def ci sëriñ bi. Gannaaw loolu it ëllëg ak jàmm xam naa dana yeeweeku, te it dinañ ci xamal loo xam ne ñàkkul ñun dinañ ci mën a ànd. Am na nag ñoo xam ni fu ne ci réew mi woo nañu léegi ni dañoo bëggoon a bokk ci waxtaan wi, def ay témoignage, maanaam ay seere ci Sëriñ Sam. Ñàkkul bu ñëwee ba ca kanam danañ leen ko defal. Kon nag Ibrahima Diallo moo nekk ci wàllu xarala, ci wàllu réalisation bi Daouda Diouf, Ibrahima Diallo ak Mariama Ndong. Ci émetteur yi nag Alaaji Sam moo fa nekk ak Idrissa Sédhiou. Kon nag ci kanam tuuti ñu waajal xamal leen suñ gan yi nga xam ne ñoo fi teew.
متى قل كن يكن يا من يكون من لم تكن ناجيتك اليوم بأمد وزبور آذنوا مرجل من لم يسلموا.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Sëriñ Sam Mbaye wuy dina subhaanahu wa taala suñ borom bi, di lu ñu neex ndax mënuñu ci dara, te it ñàkkul moo am moo li gën, di it lu ñu naqari ndax ñàkk ko demee ni Sëriñ Sam. Defe naa ni di koy wax sax di ci dellu si sax dafay xëy na yëkkati ay xol. Ci loolu nag ñu ngi toog ak Sëriñ Saliou Sow, ñu ngi toog ak sëñ Dame Samb mi nga xam ni moo fi nekkal tey waa kër sëñ Babacar Samb, maam Cheikh it ñu ngi jàkkaarloog moom. Ñu ngi fi toog it ak sëñ Ameth Falloum, moom it bëgg waxtaan ak suñ mbokk yi ak ñi nga xam ni woo nañu di waajal it indi seeni seere ci sëñ bi. Kon sëñ Saliou Sow, ñu ngi lay jaayee sëñ Sam, te it bëggoon bàyyi nga nuyu suñ mbokk yi, xamal mbokk yi wet gi nga xam ne yow féete woon nga ci sëriñ bi, kan mooy sëriñ Sam Mbaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع والنقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jël melokaan wi nga xam ne suñ boroom sant na ab jullit mu melowoo ko ci bépp boo xamee ni bi dogal na coobareem ci kawam. Alquran dafa waxoon ne giñ na moom suñu boroom ne danañu natt nun doom aadama ci lu ko soob mu teg ko ci suñ kaw, ci lu ñuy ragalloo wala xiif bu metti wala alal ju wàññeeku wala bakkan bu ñu fonk mu jël ko wala meññet mu neex mu nangu ko. Waaye lam ci sosale mooy yow Muhammad na nga bégal way muñ yi nga xam ne yooyu yi ma leen joxoon jël naa ko, ñu féete woog man muñ. Mu ne gaa ñooñu day ñooy ñi nga xam ne bu leen musiba dalee duñ ca teg lu dul ne ñun de Yàlla moonu sàkk moonu moom, fa moom tamit lañuy dellu. Mu ne képp ku suñu borom teg musiba nga gëm lii ci sa xol wax ko ci sa làmmiñ, nee na suñ borom dana julli ca gaañooñi. Suñ borom nag julli ci ab jaamam mooy mu yërëm ko, teral ko, barkeelal ko. Nee na gaa yooyu ñoom la sama yërmande ñeel, te ñooñee ñooy way gindiku ya ñoo jaar ci njub. Kon ñun ñëpp ñu ngi bokk wax kàddu googu suñu borom tagg, muy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lii mel na ne lu bees, naam lu bees la ci ñun ñi mu tombeel, waaye du lu bees ñi daje woon ak génn jamono gaañu baax ñi. Ndax ku nekk xam ne ne tedd ba fa tedd yem mi ngi teere ci Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te dundam gi li mu barkeel barkeel terewul suñ borom daf koo jël. Geneen dund lu mu rëy rëy, lu mu màgg màgg, lu mu barkeel barkeel, benn mocce la ci barke dunduk sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu defee li ñuy wax xajjatul wadaa, muy aj gu mujj gi, ñenn ñi di ko wax xajjatul islam, keroog ba mu taxawee ca Arafa la aayab alquran bi wàcc: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'amati wa raditu lakum al islaama diinan. Bis ni ko tey complétel naa leen seen diine yéen jullit, matal naa ci seen kaw samay xéewal, gërëmal naa leen lislaam mu nekk comme diine ji sax ba faw. Bi aay ji wàccee, saxaaba yi seen bopp ci lañu xam ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom mission mat na, dig bi ko suñu borom war a jëlit jege na. Bi aay ji wàccee, Seydina Omar dafa dal di jooy jooy yu metti yu yàgg. Bi ñu dellu see Madinatu Munawwara, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di tawat tawati ndee. Bi saxaaba yi yëgee tawatam, ñoom ñëpp dañoo dajaloo ci jàkka ji jooy jooy yu metti ngir tiit bu fi yonent bi bàyyi ko lan moo nar a dal ci seen kaw. Waaye bi mu ko defee daf ne tëll ak ci seen kaw, ne leen: balaghani annakum taxaafuuna min mawti nabiyikum fahal xulida nabiyun qabli fi man ba'asa allahu fa uxlada fikum. Yéen day dégg naa ñu ne da ngeen a tiit, da ngeen a jàq ci bu ma fi bàyyi ko woon tey nu muy demee. Waaw, yéen du ngeen ma wax ndax yonent yi ma jiitu woon am na benn yonent bu fi Yàlla saxal ba man ma war fee sax ni fi yonent boobee saxe. Ala inni laahiqun bi rabbi wa antum laahiquuna bi. Dama ne maa ngi jëm ci Yàlla wuy ji sama borom, te yéen da ngeen ma fekk foofe. Fa uusikum bil muhajirina xayran wa uusil muhajirina fi ma baynahum, fa inna Allaha taala yaqul: Wal asri inna al insana la fi xusri illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr. Ne leen maa ngi leen di dénk yéen muhaajiroon yi, na ngeen jëflanteeg yéen waa lamsaar yi, na ngeen jëflanteeg muhaajiroon yi jëf ji yiw. Yéen muhaajiroon yi maa ngi leen di dénkante ci seen biir ngeen jëflante jëflante bu yiw. Daal di leen ne suñ borom wax na ci Alxuraan ne giñ na ci jamono ne doomu aadama yépp ñu ngi ci perte. Te saar woowu képp koo xam ne ki yàgg ngaa déglu waxtaanu Sëriñ Sam Mbaye, nii waa na waxtaan woo xam ne ba muy tàmbali du saaru Alxuraan yi moom la ubbee jataayam. Moom wax na ne li waral mu fonk saar woowu daan ko ubbee ay jataayam, nee na saxaaba yi fuñ masaan a daje ñu doon ab kuréel bala ñuy teqalikoo danañ jàng saar yi firi ko, kenn ku nekk jël ci ak waarante, ñu tooyal ci seen xol dellu ci Yàlla, ñu soog a teqalikoo. Saar wi imaamu Shafii nee na law ma anzalallahu alal muminina, law ma anzalallahu suratan gayra haadihi surati alal muminina la kafathum aw kama xaal. Nee na suñ borom bu wàcce wutoon ci Alxuraan lu dul wenn saar wi dong dong la wàcce ci julli yi, nee na kon dana leen doy lu ñu war a jël seen lislaam ba mën a jëfe lay waral seenu pexe ci àdduna ak ci àllaaxira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñ borom nee na giñ na ci jamono doomu aadama yépp ñu ngi ci perte, lu dul gaa ñi nga xam ne gëm nañu, jëf-jëf yu yiw, dénkante dëgg, dénkante muñ. Kon nga gis ne dénkante dëgg ak dénkante muñ mooy dundub jullit bi xam tey waare, fas yéene li muy waar jëriñ ay jullitam te jëriñ ko ëllëg bu daje ak boromam. Sallallahu alayhi wa sallam teg ci ne ala wa inni faritun lakum wa innakum laaxiquuna bi, ala fa inna maw'idakum alxawd, ala fa man ahabba an yaridahu falyakfif yadahu wa lisaanahu fi ma la yanbaghi. Mu ne leen dama ne man de maa ngi leen di jiitu ci sama borom te da ngeen ma fekk ci sama borom. Dama ne rendez-vous bi ma leen di jox yéen jullit yi ngeen war faa daje ak man mooy ci déegu Kawsara ci képp ku Yàlla dogal ci yow ak texe. Ne leen maa ngi leen di xamal ne képp ku bëgg a daje ak man déegu Kawsara nga naan fa, na nga fekk saw làmmiñ ba bul jëw ab jullit, bul ko lor ci saw làmmiñ. Na nga fekk sab loxo ba bul ci gaañ ab jullit, bu ko ci jam, bu ko ci lor ci aw yaramam, ci lépp loo xam ne jaaduwul. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di nelaw génn jamono bisub altine di 13 fan ci weeru gàmmu, muy at moomu nga xam ne ci la gane woon jamono, ci atum fukkeel ma ak benn ci ati gàddaay gi, dëppoog le 8 juin atum 632. Bi muy génn jamono ay atam mi ngi toll ci fanweeri at, 60 at bopp ak ñett. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu génnee jamono, Seydina Omar dafa bocc jaaseem, nga xam ne daanaka moom dafa dof, man nga ne dafa dof, bocc jaaseem, njàq lu rëy dugg saxaaba yi, mu naan man i'taqada anna Muhammadan qad maata qataltuhu bi sayfi hada. Képp waxuma leen ko wax ci saw làmmiñ, waaye képp ku ma yëg ne da ngaa fas ne Muhammad dafa faatu rek danaa la rey ak sama jaasi ji. Muhammad faatuwul, dafa dem déyaale jeeg suñ borom rek. Noonu la suñ borom wooye woon yonent Yàlla Muusaa ca 40 jours yooyu muy déyaale ak moom ci tuuri Sinaay, noonu la Muhammad dem déyaale ak boromam. Képp ku wax ne Muhammad faatu na danaa la rey. Seydina Ousmane moom dafa lu mënatu la ŋaang benn kaddu. Seydina Aliou dafa barde fi mu toog mënatu fee jóg. Nga xam ne mennum Seydina Abu Bakar rek la Yàlla delloo ci sagoom, mu daal di ñëw taxaw nekk benn xatiib ci kanamu saxaaba yi, daal di wax wax ju siiw joojee: man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan xat maata, wa man kaana yaabudu llaha fa inna Allaha hayyun laa yamuutu. Képp koo xam ne kii Muhammad nga doon jaamu, maa ngi leen di xamal ne Muhammad faatu na. Képp koo xam ne kii Yàlla nga doon jaamu nag, suñ borom moom aji dund la ju dootul faatu. Bi Seydina Abu Bakar waxee lii, daal di jàng aaya alquran ji: wa ma Muhammadun illa rasulun xad xalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an. Daal di leen Muhammad, suñ borom moo wax ci alquran ne Muhammad du lenn lu dul ndaw lu ma yebaloon mu bokk ci yonent yi wi yoon, ndax bu faatu woon wala ñu rey ko tey da ngeen di murtad génn ci lislaam. Képp ku murtad génn ci lislaam ngir faatu Muhammad, na la leer nañu ne mënoo lor suñu borom dara. Kon nag ndegam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ak génn jamonoom demee woon nii, gaa ñu baax ñi kenn ku nekk jaar fi, ku demee ni Sëriñ Saam moom it bu Yàlla dogalee suñu borom jël ak ruuxam yóbbu ko ci péyam bu sell ba, dana diis ci xolub képp koo xam ni ki yokkute lislaam ñeel na sab xol. Képp koo xam ni ki waxuma la sax lislaam, waaye képp koo xam ni humanité yitteel na la, muy ak nite, doomu aadama nite, ngir doomu aadama jaar ci yoon, kenn du lorante, kenn du gaañante, nit ñi bëggante jëriñu. Su fekkee ne yaa ngi ko bëgg di ko teewlu, dana def ci yow mbir. Kon nag li ñuy mën rek, ndegam loolu ci ak nuyoo la ci tàmbali, ñu delloo Amadou Lamine kaddu gi ba dellusiwaat insha allahu taala.
Ak jërëjëf sëñ Saliou Sow. Kon nag ñu bàyyi Ibrahima Diallo mu dëgtal nu kàddu sëñ Samba yi.
Leer bi nga xam ne moo jóge lu mucc ci kër yi leeral jëf ja, Dañuy dal di fab jëf ji yóbbu ko ca magasin la mu nekk fa. Yéene nag dañ koy bàyyi ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala, mu di fa nekk ba saa taxaw di leeral xolu borom. Loolu moo tax yéene ëpp doole jëf. Loolu lépp li koy indi mooy an-nazaahatu, sell, xol bu set, bu sell boo xam ne borom xeex na wàllu seytaane, xeex lépp lu ciy jikko joo xam ne jii day tax leeru Yàlla di ca dugg ba jikko yooyu dañ. Ndax jullit bi seen communauté bi dafay lu Yàlla fonk. Jullit ak gëm nee ñu xormatul mumini a'zamu min xormatil kaabati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fab loxoom teg ko ci kaw kaaba bi, nee tabax bii tabax nañ leen ngir jëmm Yàlla rek, nga nekkal ci Yàlla bu ba saa di taxaw wala bu ba mu koy soob mu jël la fi, waaye màbb la ñu dellu la tabaxaat, ma dellu la màbb, ñu la tabaxaat, ma màbb ba lu muy juróom-ñaar yoon lu ma gën a lor benn jullit benn yoon. Nga xam ne kon loolu jullit lu foor la. Jullit ñi nag bu dañoo jamono yoo xamee ne dañoo am kilifa mu di luñ tuddee amirul mu'minin, kenn nit koo xam ne mbirum jullit yépp ci moom lañ ko wàkkiil. Ñooñu dañoo xamoon masuuliya bu mag bi ci nekk. Moo taxoon Seydina Omar ne mbaam mu fakkasalu ci benn yoon ci yoonu réew jullit ñi, ragal naa ëllëg ñu laaj ma ko. Wóor ko ne kon dafa war a taxaw ci lépp lu lor jullit ñi mu dindi ko. Noonu la Omar ibn Abdul Aziz itam jëfe woon. Waxtu woo xamee ne jullit ñi amuñu kenn ku leen boole, kon jamaatul muslimina bi ci ñoom ci seen kaw la masuuliya boobu di tege. Nga xam ne kon ñoom yar doomu jullit ñi ak teg leen ci yoon ak dimbalante ak fexe dindi ak ñàkk ak coono ak xiif ak réer ak ñeme Yàlla tax ko yéenee génn ci kaw suuf. Amul benn imam boo xam ne ci kawam lañ ko teg, waaye ñu ngi ko teg lay itam ci kaw jamaatul muslimina. Kon moo jamaatul muslimina bi kenn kenn ku ci nekk war ngaa yëg yëg bu wér masuuliya boobu sa kaw la nga fas yéenee jëf sa kem kàttan. Bu ko defee bu ëllëgee bu ñu taxawalee ca kanam Yàlla di la laaj xew-xew bi xewoon ci sa kanam ana loo ca jëf, nga am loo lay. Jullit ñi kon war nañu yëg ne lii jëkk di farata ci seen kaw moo di yar doomu jullit ñi, yar leen yaru lislaam, yee leen. Daf ma sa am suñu benn morom ñu daan waxtaane di xalaat ci mbiru lislaam, moom mu ittewoo lool luy dajale jullit ñi boole leen. Man ma ne ko woon loolu de yaakaar naa ne am na solo, waaye dama defee ne lu defar nit ñi moo gën a njëkk di itte, ndax boo dajalee nit ñi defaru wul ay bukki nga dajale yoo xam ne boo nelawee ñu lekk la.
Kon nag sëñ Saliou Sow, yow di ko jige woon sëriñ bi nga dégg nañ ko léegi. Ci kanam tuuti dinañu jël seerees ñi nga xam ne ñoo fi teew di sëñ Dame Samb ak sëñ Ahmed Falloum, di santit sëñ Bassirou Diouf ak Daaru Gueye ñi nga xam ne dañ daan nañu jàppale bu baax ci liggéey bi. Waaw sëñ Saliou nag, sëriñ bi ndax mën nga ñoo fàttaliwaat tuuti ci ay jikkoom ak ni nga xam ne daal noonu la daan waxtaane, ndax moom daanaka li ko yitteloon mooy diine ji yaatu ci àddina bi yëpp.
Waaw, Sëriñ Sam, mën nañu tàmbalee ci nit, ndax nit ki nga dégg waxam mu jariñ la ci sa xol am na solo lool. Waaye bi nga déggee wax ji nga jàkkaarloog jëmm ji, la muy def ci yow ci lay soog a mat. Li la sa bët wan ak li la sa nopp may, ñoom ñaar suñu dajee, li muy def ci sa xol dana niiw mu dañ. Foog naa ne am na kenn ci saxaaba yi ku ñuy wax Anas Ibnu Malik, waxoon na ne maa nafarna turaba ala aydina min dafnihi sallallahu alayhi wa sallam hatta wajadna naqsa fi qulubina. Nee na yonent bi bi mu nelawee ba ñu rob ko, ñun saxaaba yi kenn ku ci nekk bis boo xëyee yëg nga luy wàññeeku ci sa xol, te luy wàññeeku ci sa xol Du jaamu Yàlla bu ñu leen santoon ñu ba ko, du mooy Yàlla bu ñu leen tere ñu jëfe ko, waaye xool gi ñu daan xool jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan duy leer Yàlla ci seen xol. Gis nga suñ sàmm, suñ borom defoon na jëmm muy jëmm joo xam ne jii képp ku suñ borom def ci yow nga xam dara ci xaqiiqa, wala suñ borom def ci yow nga am genn yëg, nga am genn yëg, benn xasaasiya bu dox sa diggante ak sa borom, waxtu woo ko xoolee dana am lu rëy lu génn ci yow. Da nga fàtte àdduna, da nga fàtte say empêchement, da nga fàtte say naqar. Man waxtu woo xamee ni wii mosoon na maa toog ak moom, bu ma teqali ko ak moom damay mel ne kuy naaw ci kaw jaww ji. Danaa am mbégte waxtu wu ma jógee jëm si ci moom, dafay mel ne ndam bi àdduna yépp dañ koo dajale ci sama kanam. Mës nañoo daje ci benn barab boobu sax fekk na suñu jaxasoo soreegul, ma ñëw ba ci wetam, ma teg ko loxo mu sëgg ba jengal noppam jëm si ci man. Ma ne ko mi ngi mel ne maag yow dañoo bokk benn néeg, di bokk ndab, di bokk di fanaan, nga xam ne duñ teqalikoo, te maag yow Yàlla dogal na duggante wu ñëwaguma sa kër, gisaguma la. Ma ne ko xataa sama téere tasawuf yi nga xam ne téere bu ma ci wut yow laa dégg nga tudd ko, sa photo laa nga moom lay xàjjalee paas yi ma yem, paas bu may liir damay teg sa photo ci côté bii, nga xam ne heure bu ma dee yër ba gëmmentu wala ma bëgg a découragé, su ma xoolee sa photo rek am encouragement bu ma tàbbiwaat. Loolu daal di koy yéem loolu. Jotaay boobu keroog dañu teqale ko, oto bi ma duggoon damaa wëlbatee ko di maye paas ci biir oto bi, ndax bégte moo xam ne am naa ko ngir tàqale gu ma tàqale ko ak jëmmam jooju may soog a teqal. Loolu képp koo xam ne ki yaa ngi jàng tasawuf di xam li ñuy wax sayxul murabbi, saa soo ñëwee ci moom ak boo teqalee ko moom li muy def ci yow, loolu du la jaaxal. Waaye li ci gën a doy waar, jëmma ngi noonu joo xam ne ji mosumaa gis nit ku yéeme noonu. Suñ saam li nga xam ne nit mën ngay jàkkaarloo nit, nit mënoo yàgg ak moom mukk ci du am benn ni bii seen ñaari bët yi du jàkkaarloo mu xool la nga xool ko. Man suñ saam mosumaa am ña ko jàkk nii sa ñaari bët yi dajaloo, donte da ngaa duur sa ñaari bëti woom yi ngeen jàkkaarloo nii, waxtu woo yëgee ne mi ngi lay xool wet catu bët la lay xoole, muy ci kanam wala ci gannaaw. Loolu ñuy jàng histoire yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp gis nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ko xool nit rek, boo dee xool rek cati bët ci la la daan xool. Te gis nga mboolem li gën a doy waar mooy loolu ci Amadou Bamba wax ci Masaalikul Jinaan bi, bokk na ci li gën a màgg suñ borom gën koo sopp mooy jaam bi suñ borom teg ko lu diis lu metti, mu di ko muñ digganteem ak boromam, nëbb ko bindee fi bu bindee fi xamuñ ko. Gis nga moom mettit yàgg na ci biir yaramam, waaye fu mu toll ñu ngi koy nëbb bindee fi ba doomu aadama du xam ne fi ñu toll nii mettit mi ngi tàbbi ci moom. Gis nga jamono yi yàggul dara, muy gaaw bi mujj, gaaw bi njëkk ci weeru korite wi, keroog maa ngi moom ñoo bokk yendu ci ginnaaw Louga, dëkk bu ñuy wax Kébé ndëkk. Booba fekk na tànk yi xam nga njëkkoon na fee metti ba ñun ñu seeti woon nga keroog maag ñoom suñ dam sàmb ñi, man Dakar laa jógee, ñu tase Louga. Ba ginnaaw gi ñoom maam Cheikh ñi foog ne tànk yi tane na. Fan yee nag bi Yàlla dogee ñu daje fële Kébé, man bi ma séenee tànk yi mu néew yi ba jóg jëm ci ko ba dere bi nga xam ne dafa féete suuf sax mel ne lu dee weex tàll. Bi ma taawoo tànk yi ma ne ko ah sëñ bi li metti na de, mu ne waaye ngeen ñaan rek, ngeen ñaan rek. Ma ne ko ñun de ñu ngi ñaan, waaye bëgg nañ yow ci sa digganteeg sa borom nga dimbali ñu ci sa bopp. Nañ ñu dimbali ci sa bopp, ñaan lañu ci sa bopp nga ngir Yàlla yàggal ci sa jëmm ji. Mu ne waaw loolu day baax na, waaye ngeen ñaan. Ma ne ko waaye loolu ma wax damaa bëgg nga dimbali ñu ci. Ma ne ko ndax suñ borom am na lu mu denc ci barab, bindeef yi mu may ñu mën a dem ba àgg fa néew na, ña fa àgg ña am matu mën a dilsiwaat ci jaam ñi ba di leen ko jëriñ tamit néew na. Ma ne ko te ni yaram di soxlaa koddaay, am na xol yoo xam ne noonu lañu soxlaa keppaar, te sa jëmm ji am na xol yoo xam ni sa jëmm ji moo leen di keppaaral ci kaw suuf, moom la ñuy wéttalikoo. Fi ñuy dàmbali di wéy ci suñ biir waxtaan noonu, mbooloo mi koy jël ci mu dem ca tànt ba daal di tàmbalee jàng. Waaye li gën a doy waar foofu, gis nga métit woowu soo nee jàkk jëmm ji da ngay gis ne jëmm ji lépp fees na ak i métit, waaye da ci saa si dafa daal di yéegee waat sax tànk yi ci kaw lal bi, daal di muur dara ji, nga xam ne li muy jànkoonteel bëggul menn mbindeef xam ko muy digganteem ak boromam. Ba boo seetloo jamono yi nga xam ne yii ci lañ ma xabaar muy fanam yu mujj yi, dëkk boo xam ne fa la demoon, nga xam ne gis nga ne moom mujj na toogaay, ñoom suñ daam sàmm ñu keroog day nañ ci seede. Bi ñu demee Louga keroog photo yi mu toogee nga xam ne 30 minutes yi man mënu koo toog ndax si ji tànk yi ni muy méttee. Keroog tisbaar bi mu jotee moom jiite wuñu, dafa daal di doxantu sax tànk yi mën a tàlliwaat mu jaar ci beneen buntu ba. Xam nga ne kooku kon bi mu demee ba tawat ji gën a metti, mu toog suba ba ngoon jot mbooloo mi di dëlëf dëlëf yi di ko ziar, te mënut a wax mukk ne nangam mi ngi may metti wala jéggal leen ma wala ma dem noppalu. Loolu moo lay xamal li ñuy wax As-sabru ma Allahi, maanaam muñ goo xam ne da nga koo àndaale sa diggante ak sa borom. Waaw, kon jëmm la joo xam ne ji ay melokaanam loo ci gis dana la yéem, li ngay dégg ci wax ji boo ne jàkk jëmm ji moo lay gën a tee yéem. Gis nga daraja ji ko Yàlla doon may ak dem ba def ko mu nekk ab xalifa, nga xam ni nangami junni nit mi ngi ci roon keppaaram. Bala ngay waaro nga doon nit koo xam ne kii xamoo dara ci diine, nekk gone gu ndaw, balay may ngay def murajaatul kalaam sa digganteeg moom. May na la nga wax, mu wax ba daaneel sax li nga wax, sa dégg dëpp wut ak nam dégge, nga tëral sa xalaat, dafay reconnaître li nga wax ba noppi demaat ak yow ci biir xam-xam. Loolu képp kuy toog ak moom jotaay, ñi nga xam ne xamuñu dara dara ba seen numéro xamuñu sax, dañ koy fekk ci ay conférence di ko laaj, bu waxee ñu daal di muraajaa, mel na koo xam ni que day wax ak sa morom, mais da ngay gis insiraawu sadri, dënn bu yaatu bi nga xam ne moom la ko Yàlla may. Ndax képp koo xam ne Yàlla daf laa yebal jox la mission nga war ko accomplir ci jaam ñi, dana la may insiraawu sadri, muy dënn bu yaatu. Foog naa ne ndegam am nañu war a sànniwaat ay kàddu, mën naa la joxagoon.
Kon ñu dellu di sant sëñ Saliou Sow. Ibrahima, xanaa dellu déglu sëriñ Sam bala ñoo ñëw ci seere yi.
Nit ñi defaruwul, bu ñu dajaloo it seen jëmm day daje te seeni xol teqali ko, taxsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta lay dal di wax. Waaye bu fekkente ne xam nga ne waaye yu nekk fu mu toll mu ngay jéem a fas, mu ngay jéem a defar xoli jullit ñi, di yeete, di yare, di woote jëme ci dëgg. Ñi nga xamee ne yàqkat yi benn lañu, ndax liñ naan al kufru millatun wahida, dañoo takkatoo, ñoo yëgoo ci seen jëf yëpp, te jullit ñoom amuñu googu déggoo ci seen diggante, amuñu googu yëgoo, fexewuñu it ba am yooyu moyen. Xam ne kon lii yàq day daal di bëgg a ëpp doole lii defar. Jullit ñi li leen jëkk a wax moo di créer milieu boo xam ne milieu bu sell la, boo xam ne ku fa dugg mu wàll la, mu dindi ci yow lu bari. Milieu boo xam ne boo ko nekkee lu yàgg dootoo ñemee def lu bon, nga xam ne kenn koo ci gis rek dana doon sa wéttalu xol, te dana la xiir ci lu baax, te jëfam ak meloom dana la xemmem loo dugg ci lislaam, jëm ci lislaam, sonn ngir lislaam.
Kon nag kooku mbokk yi mooy Serigne Sam, waxtaan yi nga xam ne rek dañ koy amal jamono bu nekk, te moom it fu nekk bande di fa jóge. Am na bande yoo xam ne yii Gabon, yii Abidjan, yii Italie, fu nekk ci réew mi. Ñu koy dégtal suñu mbokk yi fii ci rajo bi, te it di rafetlu ni nga xam ne noonu la ko nit ñi di déggee. Fii ci studio bi ñu ngi fi nekk ak sëñ Dame Samb, ñu ngi fi nekk it ak sëñ Amad Falloum. Sëñ Amad, gannaaw bañ la nuyoo, bëgg laa jox kàddu gi nga nuyoog suñu mbokk yi. Ah, yow it xanaa seere soo xam ne daal mën nga koo def ci sëñ Sam Mbaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Gannaaw bu ñu nuyoo bokki jullit yépp, di sant Yàlla ci dogal yi nga xam ne yi jëf na ko. Gannaaw bi nga xamee ne bi sëriñ bi ma jiitu di sama xarit di sama kóllëre di sëriñ Saliou Sow leeral na ko ci ay alquran yooyu mu jàng, di misaal mbir moo xam ne mii su dalee ci jullit noonu la jullit war a taxawe. Waaw, mu wëlbati ko waat indiwaat beneen leeral ci génn àdduna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na ca saxaaba ya taxawe woon ak la ca sayida Abi Bakrin jàngale. Kon kitaab jàngal nañu, sunna jàngal nañu, lépp mbir moo xam ne mii dal na ci kaw jullit yi na ci jullit war a def. Waaw, jullit mbiram mooy muñ, te muñit ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, as sabru inda sadmatil ula, mbir ma nga ci ba muñ ma nga ci ba mbir ya tàmbalee. Waaye waxtaan wi sax sëriñ Sambu, sëriñ Saliou moo ko moom, ñun dañ ko gunge si rek, ndax sëriñ Sam xamuñu ci moom dara. Waaw, koo xamul dara nag mënoo wax ci moom dara. Bëgg rek moo ci am. Jullit ñëpp bëgg nañ ko, te la ko jullit ñëpp bëggee mooy gannaaw bu nekkee alim boo xam ne ni ko sëriñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan jëfe na xam-xamam, nekk aarif boo xam ne itam képp koo xam ne ki xam nga dara ci wàllu googu doo ko werante. Mu nekk jëmm joo xam ne it jëmm ju sell la, jëmm ju baax la, xol yépp daw dëgmal ko. Loola la ko waral mooy olof yi dañoo wax ne rëbbum weñ jëkk bàccum ñàkk nga xeeñoo ko, foo mën a toog weñ danañ la fa fekk. Yàllay kese la woon joo xam ne daal raxul dara, ku bëggoon mboolem nit Yàlla yi la, maanaam ouverture am jéggi na dayo, jéggi dayo boo xam ne nekkul koo xam ne tarixa da koo tënkoon. Moom l'islam moo ko yitteel. Gannaaw l'islam ba mu jàllee it humanité moo ko yitteel. C'est-à-dire wax na ko wàllu nite, wàllu doomu aadama ji xam boppam, loolu ñuy wax.
Conférencier la woon boo xam ne bi sax xëy na ku daan yëngu ci wàllu Serigne Touba la, waaye da nga seet ne mboolem wàllu l'islam ak lépp loo xam ne interpellé woon na l'islam, Serigne Sam amoon na ca taxawaay boo xam ne bi taxawaay bu jub la. Ñun nag ku ko bëgg lañu, bëgg gañ ko bëgg it ni may waxtaanee ak Serigne Saliou bis bu nekk mooy bëgg goo xam ne dafa tegu ci sunna, waaye du nekk bëgg goo xam ne ji comme ni may bëggee doom la, wala ni may bëggee xaalis, wala ni may bëggee place, ndax nit Yàlla yi yëpp leen bëggee noonu. Arab bi dafa ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man day bëgg naa la lool sax. Yonent bi ne ko waaw, almaru de maa man ahabba, cam su ne ak kamu sopp ëllëg. Waaye mu firi ko nag ne man ahya a sunnati faqad ahabbani, te waman ba ahabbani kaana maayi fil janna. Képp koo xam ne ci bëgg na ma mooy ka nga xam ne ci mooy ka topp sama sunna, te ku topp sama sunna ku nekk kat kooka ak man la moom ak moom ëllëg ca aljana. Kon taxawaayu Sëriñ Sam ci wàllu lislaam googu nga xam ne moom lay liggéeyal lislaam, rawatina nag ñun murid yi liggéeyal bi ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa, nga xam ne daanaka bunt boobee mu taxawoon keneen ku dul moom mënu ca woon a taxaw ci wàllu liggéey boobu, loola lu Yàlla def la. Waaw, waaye mu ñëw nekk koo xam ne ci jëmm la joon joo xam ne ji amoon na fondation bu mag, ndax fondation bu mag bi mooy kilifa gi nga xam ne moo nekkoon waajuram muy Cheikh Ahmadul Kabir. Cheikh Ahmadul Kabir mën nañoo wax ne bu fekkoon ne wilaaya ab xar la, loolu njàmbur di wax ab xar, nga xam ne ndab lu ñuy sotti ndox la, dañuy wax ne ca ŋànk yi gën a rëy yi téye ndab la, ca ŋànk yooyu ca la bokkoon. Waaye ba mu ñëwee fekk mu am fondation yi, moom dafa yëkkati ay birigam teg nag toogu rek daal di ferenk laay taxaw ca fondation kese ba. Birig yooyu mu tegoon ba tey néeg ba rasé ba lépp def plafond bi, moo waral tey cër bii mu am àgg fa mu àgg, am daraja ji nga xam ne ji moom la ko suñu borom defal. Kon ñun li ñuy def mooy taasu ci barkeem te di ñaan. Génn na àdduna waaye mel na ni génnul, ndax njàngaleem mi ngi fi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy dem daf ne woon bàyyi naa leen ñaari yëf yoo xam ne yéen jullit yi fekk yéen a ngi ci sukkandikoo du ngeen réer, mooy alxuraan ak sunna. Kon jullit yi fekk bàyyi ñu alxuraan, njàngaleem alxuraan ak doxinu yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ñu réer. Sëriñ Tuubaa rahmatullahi alayhi ma nga xam ne mooy sunu tegtal te mooy sunu sëriñ, ba muy dem daf ne woon sama yoon wi ñett yi laa ko bàyyee, bàyyee naa leen sama doom yii nga xam ne ñoom laa jur, yàgg-yàgg seytaane du am bunt ci ñoom, dee leen ci roy. Wala mag ñi nga xam ne ñii dañ maa toppoon, ma yar leen, tërbiyee leen, tërxiyee leen, yéege leen, wala sama xasida yii, ñett yooyu la ñu dénkoon. Sëriñ Sam jëfe na fi ci xam-xam akum njàngale loo xam ne lii tey bari nañu am jukko yu rafet yoo xam ne sax gisuñu ko, waaye ay bandam rek am njàngaleem, ay bertam, ay leçon ca la ñu jaar tey ba am cër boo xam ne bi cër bu baax la. Ñu nekkoon ñeneen ñoo xam ne ci soppeeku nañ tegu ci yoon woo xam ne buñ ko wàccul it fa gaa yu baax yi àgg nañ fa àgg. Sëriñ Sam.
Jërëjëf Sëriñ Ahmed Fall Loum, defe naa ni li nga seere ci sëñ Sam am na solo. Ñu bëgg a ñëw ci sëñ Dame Samb, moom nag moo fi nekkal waa kër sëñ Mbay Samb, te it di fàttali rek, te it di seere fii ñun ndimbal ak jàppaloo bi nga xam ne jàppaloon nañ ko ba ñu ñuy dimbali ci bande yoo xam ni fépp foo xam ni Sëriñ Sam def na fa waxtaan rek, dinañu fexe ci loxol maam Cheikh ñëw ba fii ci rajo bi, tekk ci loxol Ablaye Ndiaye mi yore programme yi, ñu dégtal ko suñu mbokk yi ñëpp mën ci jëriñu. Kon it sëñ Dame la ñu bëgg jox kàddu gi seere ci sëñ Sam Mbaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen mbokk jullit yi, yéen mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di gërëm waa rajo Kaolack, rawatina seen directeur bi Amadou Lamine Samb. Ndax ñun bu fekkee ne toog nañu indi fi ay kaset, ay kasetu Sëriñ Sam Mbaye radiyallahu taala anhu, bu fekkee ne dem nañ ba ñëpp di ko dégg ci àddina bi, Yàlla ak Amadou Lamine Samb ak waa rajo Kaolack yu ko jàppale. Ndax bu fekkoon ne kaset yi indi nañ ko dégguñu ko, kon yaakaar naa ne émission bi du egsi fii. Dem nañ ba nga xam ne sax émission bi officialisé nañ ko di ko teg àjjuma bu nekk. Kon nag ñoo leen di ñaanal, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan suñu borom barkeel seen liggéey. Mbirum Sëriñ Sam Mbaye nekk na koo xam ne waxtaan ci lu am solo la. Xëy na sax waxtaan wi ni ñu ko bëggee woon dëgg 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 mën na koo bañ a egg, ndax Sëriñ Sam dafay géej, te liñ ci xam dafay pepp ndox bu tàbbi ci géej. Kon nag liñ ci mën a wax rek te mu méngoog temps bi nga xam ne moom lu ñu may mooy ak seede. Sëriñ Sam Mbaye nekk na koo xam ne maam Cheikh Mbaye moo ko jur, ñoo ko doon wax Cheikh Ahmed Kakasi, Cheikh Ahmed Kabir Mbaye. Ahmed Saxiir nekk na koo xam ne lu tuuti la ci arab, Kabir nekk na loo xam ne lu mag la ci arab. Sëriñ Tuubaa moo ko wax Cheikh Ahmed Kabir Mbaye. Xalifaam moo nekkoon Sëriñ Ibrahima Mbaye. Bi mu fi jógee, Sëriñ Sam Mbaye toog nekk xalifa. Bi mu fi jógee, Sëriñ Abdou Salaam toog nekk xalifa Maam Cheikh Mbaye. Sëriñ Sam Mbaye nag nekk na koo xam ne lépp lu mu doon jàngale ci àdduna mooy Yàlla, lislaam, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Te li nga xam ne moom la doon jàngale nekk na loo xam ne jamono ji ñu toll jamono ju doy waar la, jamono joo xam ne géej la, géej gu nëx te ku sàggan lab ci. Sëriñ Sam nag nekk koo xam ne lépp lu muy jàngale luy jëriñ nit ki fii ñu nekk ci àdduna ak lu koy jëriñ fa lu ñu jëm ci àllaaxira. Nekk na koo xam ne xam-xamam yaatu na yaatu goo xam ne ñu ma ko mën a waxee daal, nekk na xam-xam boo xam ne c'est universel, àdduna bi yëpp ñoom ñoo ko dox. Kon nag Sëriñ Sam Mbaye demam ji nekk na loo xam ne une perte pour tout le monde islamique, ñëpp a ko jooy. Ndax Sëriñ Sam xam-xamam dafa rafet, lu nit mën a jaamu Yàlla boo dégloo kasetu Sëriñ Sam yi, yow ci sa jëmu bopp da nga xeeb sa jaamu Yàlla, da nga tiit fàttaliku bis penc. Ndax waxam yépp mooy mi ngi fàttaliku àllaaxira, ci fàttaliku saa. Ndax wax nañ ni ay nit bu ñu toogee fi ñu toog wax ba jóge fa te waxuñu dara loo xam ne dana leen yóbbu ci Yàlla, lépp loo xam ne dana leen fàttaliku ëllëg, ñooñu incha Allah bu neexee Yàlla bu ëllëgee danañ ko layoog suñu borom. Kon nag Sëriñ Sam Mbaye nekk na koo xam ne waxtaanam waxtaan wuy jëriñ doomu aadama la, ndax dafa nekk koo xam ne cheikhul tarbiya la, dafa nekk koo xam ne cheikhul murabbi la, ndax day jëriñ doomu aadama waxtaanam. Jamono ji ñu toll nag Sëriñ Sam Mbaye bàyyi na fi loo xam ne lu am solo la, mu nekk xam-xam loo xam ne bind na ko, loo xam ne def na ko ci ay cassette, loo xam ne def na ko ci ay cassette vidéo. Kon nag Sëriñ Sam Mbaye képp koo xam ne bëgg nga jëriñu, kon nag Sëriñ Sam Mbaye képp koo xam ne bëgg nga jëriñu, boo xoolee ci ay kasetam nekk na lu am solo. Mun naa wax ne fan wu gudd, gudd na fan, gàtt na fan. Li tax ma ne gàtt na fan, buñ sañoon bu nekk fii daañuy gunge ba ci kanam, ndax fan wu gudd nekkul ne da ngay dund ay at yuy dem rek. Fan wu gudd mooy nga nekk ci àdduna dund dund gu am njëriñ. Dund gu am njëriñ mooy nga nekk ci àdduna di def lu baax ba xëy jóge fi, nga wan nit ñi gannaaw sa jëf nekk source de référence, nit ñi di ci sukkandiku di fàttaliku ëllëg loo xam ne dana leen mën a jëriñ fii ñu nekk ak fa ñu jëm. Ndax kat ëllëg lu jar a fàttaliku la, ndax doomu aadama heure bu yeewoo teg tànkam ci kaw suuf, suuf mi ngi wax ak moom te du ko dégg. Suuf mi ngi lay wax doomu aadama yeewooti nga, jël sa tànk teg ko sama kaw, di dox ci sama kaw, di waaxu ci sama kaw. Noonu la suuf di jàjjee bàmmeel mi ngi la koy def, di la wax doomu aadama yaa ngi dund dund gu gàtt te fàgguwoo ci dara. Doomu aadama yaa ngi tabax néeg sama kaw, na nga fàttaliku suba, na nga fàttaliku bis boo xam ne da nga ñëw ci sama biir, tëdd tëraay bu xat, tëraay bu lëndëm, man mii di bàmmeel di néegu lëndëm, dara du la wettali lu dul ay sax te duñ lay lekk. Kon nag doomu aadama war nay fàttaliku lu mel noonu. Bu loolu weesoo, nit ki war nay fàttaliku taxawaayu saa, ndax dafay bis boo xam ne mënta ñàkk taxawaay 50,000 at la. Ñu wàcc jant bi ba mu tiim yuur yi, yuur yi di bax, ñaq mi di sit ba nit ñi di xuus ci seen ñaq. Bu boobaa ku gis sa waajur daw, ku gis sa xarit daw, ku gis sa mbokk daw, képp ko ameel danga ko fay, di ko fay, di ko fay ba disutoo dara, ñu yëkkati ay baakaaram di la ko jox. Kon nag ku mel ne Sëñ Saam di yee nit ñi ci wàllu woowu, di leen defar ci àddina ak ci alaaxira, képp ku ko am war nga ko fonk. Kon nag Sëñ Sam Mbaye nekk na koo xam ne dundam gi yépp daf ko jaayante di jëriñ doomu aadama yi. Ni ma ko mën a waxee, c'est un homme multidimensionnel pluridisciplinaire. Nekk nit koo xam ne képp ku déglu ay kasetam di xool ay jëfam, kanam rek nga jëm. Ah, balaa maa monopoliser temps bi, ma bàyyi ñeneen ñi daal ci sànni seen kàddu. Jërëjëf.
Kon nag jërëjëf sëñ Dame Samb, kon ñu dellu déglu rek sëñ Sambay.
Warugar bu jiitu bu ko defee bépp xale bu juddu ci biir milieu boobu du xam lu bon, du xam wor, du xam naxe, du xam sàcc, du xam caay-caay, du xam itam lekk alali jaambur. Jullit ñi nag loolu seen farata la joo xam ne Yàlla xam na ne mën nañ ko. Bu fekkee nag mën nañ ko te li leen war liñ ci mën lépp defuñu ko, dañuy dal di am masuuliya bu rëy boo xam ne ëllëg bu ñu leen laajee Seenu lay du mat. Gannaaw nit ki moom Yàlla jox na ko lu mu xam, Yàlla may na ko, sédd na ko tuuti ci xam jamono bi ni mu demee, xam yàqu-yàqu yi, te jéem a taxaw ci xale yi ñëwagul, ndax man ñi sax bari na ci ñoo xam ne rëcc nañu, ndax am na yu bari yoo xam ne kenn mënatu leen caa dugal. Waaye xale yi soog a jóg nga xam ne musique rek a nekk seen bopp, football rek a nekk seen bopp, ñu indi leen yeneen yoo xam ne lu yàq seen lislaam ëllëg la, lu leen di tax soreel li ñu bëgg te mu di leen jëriñ ëllëg, li ñu bëgg ci ñoom moom la. Te loolu li ëpp doole foo wëlbati ko dajeeg moom. Kon jullit ñi am nañu sax, ndax boo jógee fii di dox, bala ngay dox kilomètre da nga dal di gis mbooloo moo xam ne nii la ñu nekk luy tax a fàtte Yàlla rek la. Te mooy li ci yées mooy luy fàtteloo nit ki Yàlla, te loolu kon dara jiitu ci po. Ndax boo nekkee ci po, bu waxtu jotee sa xel di ca dem, boo nekkee ci musique di ko déglu, bu waxtu jotee sa xel di ca dem. Leneen lépp loo xam ne lii day dox diggante nit ki ak Yàlla di ko fàtteloo mooy yi gën a bon. Te yooyu nit ñi defarul ñoo ca nekk, te ñi ci defarul ñoo gën a bari. Kon nit ñi defaru gannaaw ñoom bariwuñu, féewoo jigu leen, dañoo war a def seen bopp benn, dajaloo di sottante xalaat, di bokk lu ñuy fexe di ca ànd, kenn ku nekk def ca la nga mën lépp. Bu ko defee ñu sellal mujtama bi ba dimbali bi nga xam ne moom nga dimbali sa doom bu juddoo, te mu wóor ne da ngeen di layoo ëllëg yii, da ngeen di layoo ndax yaruloo ko yaru islam, ndax tuddee woo ko tur bu baax, ndax jaarale woo ko ci yoonu jub ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne tay nañ ko fay lim, yooyu yëpp nga teewoonu ne ëllëg da nga koy layoo moom te bëgguloo mu wéy la. Te itam bu loolu yëpp ñëwee, waxtu woo xamee ne sàggane nga ko, mu nekk ci mujtama bu yàqoo yàqoo yàqu, bu ëllëgee ba yàqu ba mu yàqu moom da nga ca am say masuuliyaat yoo xam ne day dal ci sa kaw lool. Te bu ëllëgee itam da nga dana waxtaane ci kanam tuuti yaru lislaam, nga am sa doom yàq ko, ëllëg boo fi jógee lu mu lay jëriñ.
Kon nag jërëjëf Ibrahima Diallo. Mbokk yi, waxtaan wi nag mi nga xam ne noonu la ñu fas yéene wéyal ko tey ci guddi gi, di waxtaan woo xam ne dañ koy def ci Serigne Sam Mbaye. Tey nag seere yoo xam ni dañ ko bëgg a dëgtal suñu mbokk yi, dellu it di sant ñi nga xam ni teew nañ fi ak ñi nga xam ne it woote nañ fi, di Serigne Cheikh Niang di kilifa diine ca Mbàkke, ak sëñ Bouchra Samb di conférencier moom it. Te li taxoon sax teewul ci waxtaan wi, dafa demoon Daaru Salaam naka dem ci màggal gu am solo googu nga xam ni it moo fay am, te ñàkkul it léegi dina woote moom it waxtaan ci Serigne Sam Mbaye. Ak Mame Faty Sarr moom it ñu ngi koy sant bu baax ci woote gi nga xam ne woote na fi, ak ñi nga xam ne ñoo woote ci 941 22 65 di indi seen seere ci liggéey bi nga xam ni Serigne Sam Mbaye def na ko. Sëñ Bouchra Samb, yaakaar naa ni it moom la ñu bëgg a déglu moom it ci seere yoo xam ne daf ko fas yéene def. Sëñ Bouchra.
Bismillah.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf.
Waaw.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëñ Lamine, noo ngi lay nuyu bu baax. Diine ak cofeel ak iraadatu mook bokkam yépp, ku mbokkal baay, ku mbokkal ci gaño ak ci ñépp, di rafetlu bu baax a baax a baax waxtaan woowu nga xam ne yéen a ngi koy def ci moom. Ñëpp a ngi leen di déglu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ku baax bu génnee àdduna ku tiitul naafiq nga. Nit ku baax bu génnee àdduna, bu génnee jamono, képp koo xam ne kii loola jàqloowu la, naafiq nga. Jàq ga nag ak tiitaange ja moo tax sun borom naan wa bashiri saabirina allazina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu la tubaab yi wax sa remettre à Dieu. Faaw nag da nga am ak tiitaange door a dellu nag ci Yàlla, wane ne kat Yàllaa fi sës, noo ngi lay dénkaat sunu bopp. Wa ulaika alayhim salawatun rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtaduna. Noonu ko sëñ Saliou soo waxee ak sëñ Ahmed Loum.
Sëriñ Saam nag jëmm la joo xam ne ji jëmm ju multidimensionnel la, jëmm ju baaxoon ci jamono la. Moo nekkoon na combattant boo xam ne bii mboolem ñi nga xam ne bëggoon nañ ko te daa ko déglu, ise na leen, maanaam samp na leen ci sàppe su jëkk ci seen tànnee fi jamono, ngir waxam ju dëggu ci moom, waxam ju rafet, éloquence am, pertinence am, fas def na ci mbir yu rëy rëy rëy. Ndax Yàlla dafa dogal mu peeg làkk yu bari, dégg leen dégg gu wér. Moo tax xaritu sëñ Abdou Lahad Mbacké la di associé à la première heure ci xilaafatoom bi mu jógee, te xam ne ku bëgg a dimbali nit ñi da nga yee sa jeunesse ba am une shababatun waiyatun mujtahidatun aadilatun. Sëriñ Abdou Lahad bi mu bëggee une jeunesse équilibrée, une jeunesse saine, une jeunesse éveillée, dafa daal di teg sëñ Saam loxo, mu jàppale ko ci traduire téere yu bari ci fànn yépp, téere jub yi, téere diine yi, téere pratique yi islamique yi. Loolu lépp mu def ko ci yoon wi. Mujaahid la joo xam ne ji wër na àdduna bépp, barab bu ne, barab bu lëndëm bu ne taxaw na fa, taal fa leerug lislaam gi, taal fa leerug dëgg. Sëriñ Saam jógu fi. Doomu aadama ju ne nag kuy xëyle wala ku jàng wala ku gont. Nit nag waxtu wu làqe 70 at lu mu ca teg, bu génnatee àdduna sax xëyul jàngul, dafa gont, waaye moom ngontam mi moo gën a metti am xëy. Li naar ba waxoon ci marsiya Sëriñ Basiiru ba ne walaw qubila alfidaau fadatxu murdu wa qalla fi lfidaau lahu shiibu. Bu fekkoonte ni Yàlla nangu woon na jot ci jullit bu jeexal, kon sëñ Saam da nga gis ndaw lu saxagul sikkim nangoo dem te moom mu toog. Kon noo ngi dellu ci Yàlla di fi di dese lim fi bàyyi ci ay jub ak i ishaaraat ak i irshaadaat ak i xitaab, di ko jaal soppeem yooyu ak taalibeem yooyu, di ko jaalit sëñ Saliou Sow moomu ak mbooleem conférencier yi. Nun moom moo doonoon sunu source, moo doonoon sunu kilifa, moom Sëriñ Saam. Nun ñëpp a ko daan déglu, def ci moom référence. Nun ñëpp it la amoon ci nun cofeel, ngir amoon ci nun yaakaar, ngir xamoon ni mën naa am bu ëllëgee bàyyi na fi ñoo xam ne ñi au moins bu ñu mënut lim man itam danañu góorgóorlu bu baax. Kon noo ngi lay sant yow itam Lamine, ndax propagé nga bu baax a baax liggéeyam ci kii bi. Wutal ngeen ko tranche spéciale buy jàll ajjuma ju jot, ngeen di jàllale ay waxtaanam, mu neex réew mépp, neex jullit yépp. Presque émission boobu mooy bi nga xam ni moo ma gën a cher ci rajo Kaolack, ndax cassette bi ngay jënd di ko déglu sa néeg bokkut ak paragraphe bi jàll ci rajo. Rajo moo mel noonu. Wasailul ihlaam yépp waroon nañuy def loolu, dégg nga, di jàllale ay waxam. Waaye gis nga yow la Yàlla jëkk a defal tawféexu nga créé ko ci sa rajo di jàllale bis bu Yàlla sàkk ay bis bu ne ay waxam, te loolu lu rëy la. Noo ngi la ciy sant bu baax, di ñaan itam, di la ñaan itam loolu Yàlla na ngeen ko wéyal bu baax, ndax ndegam bi muy dund lañ ko soxla woon, sàkkaa bi nga xamante ni bi Yàlla làq na jëm ci sell ja, tey ji la ko xeet wi ak jeunesse bi ak mag ñi ak diine yëpp gën a aajowoo. Noo ngi koy jaar ci diine yëpp. Noo ngi yemale foofu ndax leer na ma ni antenne bi am na ñu bari ñu ko soxla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Waxtaan wi nag itam daf ma bett na ma lool. Bi ma dikkee sax nee nañ ma woote woon nga fi, waaye dafa fekkoon ma dem Daaru Salaam. Ma dikkee itam àndaale ay coono taxul ma mën a ràbbale, waaye xaw ma woon ne ndekete lu am ahamiya nii, lu amee nii solo nga nu doon doyee. Ndekoon incha allahu taala lu nu sonn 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 danañ jéem a agsi, waaye nu itam noo ngi fi te nekkal leen fi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf. Kon nag sëñ Saliou Diop, dégg nañ léegi waaw sëñ Bouchra ci seere si nga xam ne def na ko ci sëñ Sam. Am na loo xam ne nag bëggoon na nit nga dugal ñu ci, maanaam xam-xamu sëñ Sam. Mel na ni dafa bëggoon a jubbanti jikko yi, mel na ni du xam-xamu alxuraan rek, diine rek, waaye am na yeneen yoo xam ni ci wàllu xam-xam àdduna doon na ci gëstu, te it yéene woon na ko ñëpp, ndax da ci daan waxtaan waxtaan yu yaatu.
Waaw Amadou Lamine, loolu lu wér la. Xam nga lislaam, diine ñetti xam-xam moo ko séq. Xam-xam bu njëkk bi moom la ñuy wax tawxiid. Tawxiid fànn gi koy étudier, maanaam liimaan laa bëgg a wax, imaan, lislaam, lixsaan.
Ñetti xam-xam yooyu ñooy daje diine soog a complété. Liimaan xam-xam bi koy étudier moom la ñuy tudde tawhid. L'islam xam-xam bi koy étudier moom la ñuy tudde fiqh. Lixsaan xam-xam bi koy leeral moom la ñuy wax tasawuf. Xam nga nit dafa baaxoo ñaare côté bi nga xam ne ni bii moom moo fekk boroom xam-xam ya sàggane ko, mu taal ci lumière bu leer, ñi ca njëkk a jëriñu ñëpp jëriñoo ci moom. Fànn xam-xam googee moom lañ koy askanale bay wax ne diw mooy boroom xam-xam sàngam. Mais Sëñ Sam nekkul jëmm joo xam ne jii dafa spécialisé ci benn côté am beneen côté bu ko rëcc. Balaa ñuy ñëw ci ñetti xam-xam yooyu, da ngay njëkk a seet xam-xam bi nga xam ni nit rek la ñor balaa diine di ñëw. Gaa ñi nga xam ne dañoo jàppoon ne jullit bi war a mokkal alquran, war a dégg attey lislaam, warta xam li xew ci àdduna bi, boobu opinion bu yàqu Sëñ Sam moo ko njëkk a wekk ci bopp doomu aadama yi. Moom moo njëkk a xam ne ndekete nit ki mën naa jàng tubaab ba dégg tubaab ni ko tubaab bi làkk dégg. Yooyu ñuy seetaan cassette vidéo yi ak li déglu waxtaanam, da nga seetaan cassette yoo xam ne yii France lay nekk ci biir tubaab yi, tubaab lañ koy laaj, tubaab lay tontu ba waxtaan yi di jeex. Xataa àgg na ci jotaay boo xam ne bi man keroog teewu ma ko, waaye ku wax ne moo ko teewee moo ma ko nettali. Nee na keroog day def waxtaan bi ñu àggoo ci question yi, def ni langue bu nit mën a laaje dana la ci tontu. Keroog loolu la wax. Jëmm jooju nee na ma keroog ba maa tiit, bëgg gi ma bëggoon Sëñ Sam keroog dama ne gàcce dana am. Bi benn waaye ne ñokket commencé làkk anglais di ci laaj Sëñ Sam, nee na man damaa fëgg samay dal dem ba génn baas ba ba sori, ndax ni ma bëgg Sëñ Sam bëgguma gàcce am, te keroog foog naa gàcce dana am. Waaye nee na bi waa ji noppee lim laajoon daf ko Sëñ Sam da koo wax nit ñi ci wolof, tontu nit ñi li waa ji laaj ci wolof ba noppi commencé tontu làkk anglais. Nee na c'est la première fois keroog nit ñi soog a xam ne Sëriñ Sam dégg na anglais. Loolu bi ma ko waa ji nettalee, li ko affirmé ci man mooy conférence boo xam ne bii benn mbooloo mi ko doon def loo keroog, ay ustaas lañ, samay xarit lañ yu nekk Pikine. Boo jógee buntu Pikine bay wàcc ci tali Icotaf bi ci virage bi jumaa jooju ngay romb ci koñ bi ci bayal boobu fi lañ ko doon def jouru 23 décembre. Keroog ña ko woo, keroog laa dégg koo xam ne kii moo def seeres boppam ci fànn ak anglais goo nga xam ne Sëñ Sam làq na ko. Li waral feeñul ci réew mi di Sénégal mooy Sénégal waxuñu anglais, français moo waral li gën a bari. Su amee lu muy leeral ci français bi nga xam ne moom la nit ñi jàngale ci lay gën a leeral ay waxam. Kon moo njëkk a wan doomu aadama yi ndekete nit ñi nga xam ne àdduna rek lañ gëm, fànn gañ jàng, ndekete jullit bi daf ko war a jàng ba pexe mu ñuy fexe ci extérieur bala muy agsi nga xam ko fàggu sa bopp. Moo waral ci xasida googu ma ko woyoon ci biir am na ci benn bayit boo xam ne def naa ishaara lu mel noonu, mooy fi may wax ne maa chita fasalhu min ilmin wa min xikamin diinan wa falsafatan ahyaa zul majdi. Moo wax ne lu la neex ci ay xam-xam rek boo taxawee ci kanamam na nga ko ko laaj, moo xam wàllu diine la, moo xam wàllu philosophie la, wala mu doon xeetu sagesse bu mu mën a doon, boo ko laajee dana la tontu. Kon léegi ma ñëw ci ñetti xeeti xam-xam yooyu nga xam ne moom laa junjoon. Gis nga waa ji nga xam ne ab sëñ daara la rek, nga xam ne moom dafa samp daaraam jàng ci téere yu xonq yi, mokkal alxuraan jàng ci téere yu xonq rek yem ci, nga xam ne mën na laa jàngal ba jàngal la téere xalil, dégg nga, wax la taqdim yeeg taxiir yi, atte fiq yépp mu mën la ko wax, waaye déggul arab, ndax benn lettre arab nit ki moom mën naa jàng mokkal alxuraan jàng téere fiq yi, ay muqaddimatul izyaag, asmaa yi, laxdar yi, ay xalil yi demee noonu, waaye du tax mu dégg arab, du mën a làkk arab, du mën a bind ab lettre soxlaam du ko mën. Loolu ñi may dégg tey jàng loolu xam leer na leen ci seen bopp, dégg nga. Côté boobu gaa ñi nga xam ne ñoo géeju ca côté boobu, Sëñ Sam boo ko laajee ay atte yu aju ci fiq, yow mi géeju ci côté boo xoo ne foofu dong mooy sa matière, bu fa dee tontu da nga waaru ci Yàlla. Xalil waxtu wu ci xalil doon na ko firi ci jàkka jee nekk Louga, am na ci ñoo xam ne am nañ ci lenn te ay cachet. Kon nga xool domaine boobu encore ni nga xam ni na la fa jeexale. Wàllu tubaab gi moom kooku kenn umpale wu ko. Wàllu fiq gi ñu tudde wàllu fiq tamit muy li aju ci téere yu xonq yi, gis nga ni nga xam ne noonu la ci géejoo, nga xam ne amul dara lu ca des, boo ko cee laaj bu lay tontu du mooy. Nga jóge foofu wàllu tawhid moom buñ ko dee wax côté bi nga xam ne ci la géeju, ndax tasawuf buñ ko waxee mooy dëgg-dëgg tawhid. Tawhid dafay baamtuwaat buñ nee tasawuf, ndax tasawuf mooy lan ci lislaam? Al ihsaanu an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Lihsaan mooy fànn gi nga xam ni mooy ñetteelu point bi ci diine, anam gi koy toppatoo, xam-xam bi koy leeral moom la ñuy tuddee tasawuf.
Léegi ñu dem ba ñuy wax ne Sëriñ Sam Mbaye mooy borom xam-xamu tasawuf, waaye dañuy wax ne Sëriñ Sam Mbaye mooy borom xam-xamu diine, mooy ki nga xam ne dafa matale mboolem xeeti xam-xami lislaam yi. Gis nga li waral ñuy wax ne ñu di ko askanale ci wàllu xam-xamu tasawuf mooy lan? Sëriñ Sam, wàllu tasawuf mën nga wax ne dafa fekk barab bu set bu dara nekkul, mu def fa lu ne gàññ lu ñëpp di jëriñoo. Képp ku nekk fii ci Sénégal, moo xam tariixa boo mën a bokk, leer na la naññ ne fànn tasawuf suñu gaañu baax ñii, suñu sëriñ si fi nekk dañ cee bindoon bàyyi fi. Waaye koo xam ne kii da nga koo dégg ba di ci def ay conférence, di ci ubbi bopp nit ñi, turu wallahi turu aarifoona bilaay jëlee la naa ñi nga xam ne dañuy déglu rek, waaye ñun ñi nga xam ne dañuy yër ci téere yi ba bëgg a dee, man sama bopp laay tàmbalee. Mboolem nituk Yàlla koo xam ne kii maa ngi mujj wëlbati ko di ko tudd ci tasawuf, turu waajooju ci sëñ Sam laa ko njëkk a dégg. Keroog ba ma njëkkee dégg turu Junayd doog Zunun al Misri, Abu Yazid al Bustami, ci gémmiñam gi laa njëkk a dégg turu gaañooñu muy wax seeni karaama ak seeni jaar jaar. Mas naa ko wax fële Dakar ci daje boobu nga moom la ñuy def ci màggal julli gi Sëñ Tuubaa julli woon ci biir géej gi, fële ñu koy def laayeen. Keroog bi mu defee waxtaan ba noppi, laaj ba ma ko doon laaj keroog aju ci ganuk Cheikh Abdoul Wahab Sha'rani googu, nga xam ne gan gi dafa ñëw gane si Cheikh Abdoul Wahab Sha'rani. Bi guddi jotee, Cheikh Abdoul Wahab Sha'rani xool ci permis yéen gan gi di sëy ak jaamub Cheikh Abdoul Wahab Sha'rani. Te ganuk Cheikh Abdoul Wahab Sha'rani googu ci wàll yi la bokk, mais ci majaasib yi la bokk. Majisuub mooy koo xam ne kii maanaam borom wilaaya la naam, waaye dafa am bu doonoon jëmm ji dox da ngay seen jëmm ji dafa am laago, maanaam koo xam ne kii dafa doon dox waaye tànk bi dafa laago muy soox. Ki am gisug baatin su gisee majisuub dana gis ni kii am na leeruk suñ borom, wàllu yu la, mais am na lu ko manqué. Maanaam wàllu yu du mën a dékku ñaari leer yi, du mën a boole toujours leeruk sharia ak leeruk xaqiqa. Leeruk xaqiqa rek xaqiqa gi lay mën a duy ba fees, waaye leeruk sharia gi day manqué à côté. Bi nga xamee ne bii wax naa suñ saam, ma ne ko man de am na téere boo xam ne bii ci yow laa mosoon a dégg nga tudd téere bi, téere bi wër naa ko ay at ba bi ma ko amee gis ca lu ma jommal lool, muy ganuk Cheikh Abdou Wahab Sha'rani googu ñu nangu ne moom ci wàllu yu la bokk, waaye li ma jaaxal mooy wàllu yu naka nga dem ba man am wilaaya ba noppi di sëy ak jigéen joo dencul. Ma ne ko li ma ci jaaxal mooy bi Cheikh Abdou Wahab Sha'rani xëyee di gunge ganam googu, dañoo dem ba jub niil muy dex gi rek, Cheikh Abdou Wahab Sha'rani jox loxo gan gi, gan gi tàggoog moom di waaxu ci kaw ndox mi di dem. Léegi ma ne ko man li ma jaaxal mooy lu waral gan googu dafa am ko war a.
Waaw, sëñ Dame Seye. Sëñ Dame.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay sant.
Waaw.
Waaw, ñu ngi sant Basirou Diouf ca Touba, moom it nekkoon fii ci Kaolack, daan ñu dimbali lool ci bande sëñ Sam yi. Nekkoon ci marché central Kaolack, woote na fi léegi ak sëñ Abdou Karim Kane ca Kasnack. Abdou Khader Diallo nekk fii ci Kaolack ci société générale bu banque. Ak sëñ Saku Ndaw nekk ca Gossas, ñun ñëpp am nañ mbégte lool ci waxtaan wi. Mbokk yi nag ñu ngi jokk it ak sëñ Dame Seye nekk ca Dakar. Sëñ Dame, foo nekkee noonu ci Dakar?
Waaw, maa ngi fii ci marché Ngelaw.
Marché Ngelaw.
Waaw, ñu nekk ci wettaayu màgg. Ndax mel na ne xaru tabaabir yoo xam ne dañoo réer ci lënd mu wax set. Comme bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nelawee, saxaaba yi njaaxle boobu ñu amoon, tey ñëwaat na ci donga yi nga xam ne dañoo bëgg dund ci lislaam, yaakaar Serigne Touba ak gaa yu baax yi. Ndax Serigne Sam ci nekkam fi liggéey na ci diine liggéey boo xam ne, allo, yaa ngi may dégg?
Waaw bu baax.
Waaw, léegi liggéey na ci diine liggéey boo xam ne kenn mënu koo fàtte. Ñu ngi rafetlu bu baax yéen seen taxawaay ci loolu. Moo tax keroog bi nga xam ne ni nelaw na te ñu dégg ko, moo tax damaa wax ne ci Yàlla mi mbettel ci àdduna ka maa waar, ku deeti leeral diine ji ci wii waar, ku weddi laajal masxala gaa yi jëngu te daa werweri, bàyyi sama xam gaa yu baax yi fi jaaroon te daa julli kori. Moo yofoon, moo daa wax lu wóor te du ware, kee daa dawloo mboolem jotaay gaa yi daa ware. Bàyyi sama daa wax ci Yàlla ak Moustapha lu wér, ba nu mos ci aslëf ak ci seen jëwriñ ji lu wér. Way xaw naa gudd, waaye ci nekkam fi am na luñ defoon ci moom. Mbokki taalibe yi bég ci lool, jàng nañ ko ci kanamam. Booba dañoo waxoon ne murit mooy ki jëm ci Yàlla. Moo tax ñu ne murit soo bëggee xam yoonu rijaalu laahi, déglu Sëriñ Saam te jëfe li wàcci laahi. Soo bëggee ràññe sari atoog àqiqatu, nootool ak Baay Saam taam iradatu. Saama nu tax a ràññe sari atoog àqiqatu, soobu yoonu ba sey ci ngirum àqiqatu. Boo mosee sukkar xam lum saf doo laam-laame, te ku mos xam ne Baay Saam mi géej la mu war a waame. Ku bëgg àgg ci Yàlla da ngay soobu ngerum tasuf, roy ca rijaale soobu baagam yëf.
Saxoo jihaadu nafsi wuteeg sa bakkan dëddu àdduna mooy tax a dog yoon wa ndem sa pas-pas dëggu na. Budul ko nag saam du ma jar dara ci àdduna, kilee ma jaral di raam ne moo ma tax a dëddu àdduna. Ngir ku la wan Yàlla sa borom mooy kala noppal, te ku la tax a bëgg àdduna képp mooy kala sonal. Te àddunaay géej gu naxtal ndam, ku ko sooboot yàgg yàgg doo ci am ndam. Bëgg a waxuk baaxam taxut ma jéem a waxi maqaamaam, ne mbirum Baay Saam borom a ko lëmba bésub xiyaamaam. Bëgg a waxuk baaxam it taxut ma bari wax, ne lu ma wax wax ba ca lu ma ta wax. Ñàkk a gis jëmmam ja nag taxul nga umpale jikkoom. Soo gisul jëmmam it ay waxam tegtal ay jikkoom. Te ay waxam weesuwul kitaabullaahi wal hadiisu ak waxi Seex Bàmba mbër ma lii du ko weesu. Te doo ko gis ba nu wax ak njaab jëfam ja sore na, te ku xam rijaalullaahi xam ne seeni mbir nuroo na. Baay Saam lu dul Yàlla suufu ko, ku dul Rasuul ñoru ko, te melo wu dul Seex Bàmba ak maam Seex ñoru ko. Te gëm na Yàlla bu wóor boole kook sopp Rasuulullaahi, te doyloo Seex Bàmba ak maam Seex lillaahi. Baay Saam yi jikko la booleeg dalilul alxuraanullaahi ba am maqaama mbokk ci rijaalullaahi. Ku ko génne ci rijaale ana foo koy teg ne moom àndaar jokk na te jurul ci rijaale di jag. Ñu ñaanaloon ko Yàlla na ko bur Yàlla jox fan yonoon buñ naan nooxi ni bi jaay Cheikh Murtada wa soxna may wasaalihi, te jox ko tawhid Ibrahima xalilullaahi, rafaat la ko julli Musaa kalaamullaahi, te jox ko dëggalu ko Abubakrin Sadiq ba amin bi jaay maam Cheikh Murid Saadix ba, te jox ko dëddu Isaa mi du ruuxullaahi ak noppik Cheikh Mbàkke Sambar ma lillaahi, te jox ko ngëneeli mboolem rijaalu mas a ñëw jamono fi saahirin wa baatinin te mat sëkk borom jamono. Jamono ñu wax ak yéen ñu ngi ciy am lu war a mat 845 yoo xam ne benn bokk ci ak moromam.
800 kaset.
Kaset waaw. Nga xam ne 73 ba léegi. Suñu borom baaxee nañu kaset bu mu mas a def rek suñu borom dimbali na ba am nan ko bu fekkee bu mu mas a enregistré la. Li raw nag bari na lool. Ndax mën nañ ne Bahrul Ulum moo dem muy géej goo xam ne ni dafa feesoon ak xam-xam. Ay kàggu kàggu la yoo xam ne rawatina rek téere bi ñuy wax Njuuj Njaaj, mën naa leen ci dégtal tuuti biñ ko ko laajee te moolaguñ ko woon.
Waaw.
Ci sëñ Moussa Ka def ko. Ndax Sëriñ Moussa Ka dafa bokk ci waykat yu mag yi nga xam ne dafa jànge ci école sëñ Bay Jaxate ñoom ak sëñ Samba Jaara Mbay, way lu am solo ci sëriñ bi. Te jamono yi nga xam ne Baye Sam ñoom ñu ngi jàng téere yu bari boobu moolaguñ ko. Am wolofal buñ daan wax Njuuj Njaaj nag, na ngeen déglu ma delloo ci fent ab daaj la Sëriñ Moussa Ka waxoon. Ba saa yi sa di baatin jullee gënu maaj, damay wëlbati mboolem way yi ni soodaan ba feem yépp di baatin bu jaar di seetaan. Noonu la way yi tàmbale woon. Fan yi ñu toll lañ ko mool. Lu toll ci 10 fan keroog biñ ko jotee def na ma feebaroon naa waaye tane naa. Ndax way woowu 60 at ak nangam ba may jàng ca Kokki ca daara ja.
Waaw.
Booba jamono yi laa ko mokkaloon. Ba sëñ Saliou moom mu ngeen woo tey, Yàlla na ko suñu borom yàggal moom it ku amoon mbég la ci moom. Ndax way yi ñu def yëpp moo ko njëkk. Ndax waxoon na ne moom yaa taalibal xilmi laa tarxal ilal hindi wala li chinin wala chamin li si sandi in kaana fi baynina chambay xawaa rutaban wa soxdadan watu xan jeune baawkal xindi. Wax na dëgg, ndax ku sàkku xam-xam jërul ngay dem siin ak saam, li feeg mi ngi fi boo ko laajoon mu wax la. Léegi nag lim jóge na fi waaye waxam duutu fay fi ba àddunay tukki. Moom wolofal yi ñuy wax njuunjaat lii la ci waxoon ci jamono yooya, ñu dégg leen kàddoom. Jërë ngeen jëf.
Waaw sëñ Dame.
Su nekkul di bind boo ma ngay yërub mool, bu bët yee nelaw it xol ba moom ma ngay xool, su cër yee nelaw it roog a dem aras moom xanaa war na buraax mbaa mu war ci ay suuf. Ne lay laa du ko tee dem ci pays yi diiwaan ca parce ngi ñu sàkkal rijaale lay naan laqad abba miyaaha rijaali xayba kama maasa sharaban azala xayba. Mu teg ci ne borom taar bi le semmal na saaru mbargaan tabaarak ma jàngal ko saaru furqaan. Te semmal nañu daan way at ci daymaan te jaaxal nañu daan way ajam ci soodaan. Mu ne xayaaram yi fi daan way nga neeli adnaan ka buusiiri wa kaabin ngéwal ba xassaan. Bu tawreetu ñëwaatoon nga mel ne Muusa, bu injiili ñëwaatoon nga far di Isa. Sa géeju xikamit raw na géeji Luqmaan, sa waxtaanu xadiis it sewal na Nu'maan. Xasaayid yi nga taalif mëneefu koo mool, ajaayib yi nga feeñal mëneefu koo jël. Sa téere yi xasidaay mbooti lawxi mahfuus, borom kun di la gàgganti Bamba yaa fees. Ci mulkeeg malakoot ngay fanaan a gàmbaal, malaaka ak jabaroot far la war di sabbal. Te koo tax li sa lor wi toxal ko bushra, mu tàggoog lor dunya kazaaka uxra. Di wéy di wéy day wéy guddi na.
Waaw ndeysaan, loolu moo ko daan def ci diine. Lu mu yàgg a def. Kon maanaam bu fekkoon ne kenn nit la koo xam ne maanaam mën naa wecci ay junni junni nit, ndax keroog ku teew bañ koy denc, bu fekkoon ne maanaam machine la bu ñu mën a wecceex ko, kon ay junni junni daañu ko demal mu liggéeyal diine. Waaye nag ñu ngi ñaan suñu borom taas na ci barkeem te bàyyindi nu fi ban mën am ngërëmam, ndax ku am ngërëmam am nga ngërëmal suñu borom. Bokk na ci liggéey yu rafet yi mu daan def, téere yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bind na ko, defoon ko ci diine. Téere yooyu ci ndigal la Cheikh Abdou Lahad, sëñ Saam traduire na ci loo xam ne juróom yëm njëkk a def rek sëñ Abdou Lahad dana ko am nga liggéeyub sëñ Tuubaa buñ nangu, te dolliwaat na ci lu man 40 ak nangam. Loolu kon muy jëf ju rëy joo xam ne def na ko ci diine. Mboolem ku daan dégluy bandam boo ci amee 10 képp mën ngaa tey ñetti guddi di waxtaan, te lépp ci moom nga ko jële.
Ñu ngi koy sant di ñaan suñu borom yokk leeram, njabootam suñu borom aar leen.
Waaw sëñ Dame, waaw, am nañ mbégte lool ci woote bi. Ñu bëggoon nag laaj noonu nan nga def ba am kaset yooyu it.
Kase di nag suñu borom moonu teel a gindi ci moom, ndax nun suñu wayjur, ki nga xam ne mooy suñu wayjur, baayam daf daan ànd ak Serigne Touba di bind ay kaamil. Kon li ñu tuddee doomu yépp Serigne Sam moo leen may ndam, ndax léegi jamono toll na foo xam ne nit ñi li leen gën a yitteel wute na lool ak li nga xam ne moom la Serigne Sam nekkoon. Ku Yàlla nar a dimbali rek ci baaxu suñu borom mooy waral nga xam loolu. Nun nag sëñ Basiru min yaakaar Yàlla dafa dogal xam-xam ñor ko ñor goo xam ne ku gëm ko te muy sa wasila war ngaa góorgóorlu. Te li mu doon def moom Sëriñ Sam fardu kifaaya la, bu ko jullit ñëpp defu doon te kenn def ko moom te ñu rafetlu ko rek mu daal di wàcc ñi des. Buñ demee ba kenn xam leetu diine nag ñëpp am bàkkaar.
Waaw, kaset yi ci yan fànn la màcc?
Waaw. Kase di nag maanaam mi ngi jëm ci lépp rek, ndax lépp luñ laaj ci diine rek am na kaset yoo xam ne da koo def. Am na tawhid, nit ki naka lay wéetale Yàlla, muy téere bu mag boo xam ne Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu def na ko, def na ci ay téere ak fiq ak tawhid. Bari na yoo xam ne sax téere yu raar la yoo xam ne ni bëreetut, yooyu yëpp Sëriñ Sam def na ko. Kaset daal lépp loo xam ne ni mën naa jëriñ nit ci dunduk doomu aadama mi ngi ci.
Loolu la.
Tem bu ne rek def na ci ay kaset. Dafa tolloog sax ñi ko daan mën a laaj dëgg-dëgg ñoo ko jegewut woon ba tax na kon, waaye kon lu gën a bari dana feeñ. Waaye nag yàgg naa def ay kaset yu bari yoo xam ne suñu borom dimbali nañu ba danoo jaayante woon ak Sëriñ Tuubaa fépp fu mu waxtaane ci biir réew mi rek ñu dem fa, bu dem bitim réew mu andil nu kaset yi.
Waaw, ndax kaset yooyu moom fii rek ci réew mi rek la am, ba dem na ba bitim réew?
Dem na nag ba bitim réew, ndax am na kaset yoo xam ne mi ngi ko defe woon Italie ci jamonoy 1994, def na Espagne. Am na bande yoo xam ne mi ngi doonoon UNESCO 1977, yooyu mi ngi ko defe woon France. Moom am jàngaleem daal eggoon na ci àdduna bépp. Sëñ Mutulaam mi nga xam ne nii moom la daan àndal di doomi si Ahmad Bamba, ñoom ñaar suñu borom daf leen a jubale woon. Sëriñ Sam daal géeju xam-xam la woon goo xam ne képp ku fi mas a ñëw rek jariñu la ci xam-xam.
Waaw, moom sax mas nañoo seeral ni suñu yittewoo say wax ay waxtaanam nañ mën nañ la jege si, waaye ndax ci wàllu bande cassette, ndax ci wàllu vidéo am na lu ngeen ci amoon?
Waaw, kasetu vidéo yi nag bu dee ci bitim réew mi moom yu gën a bari daañu ko am. Yeneen dëkk yi ci Sénégal nag da ca am dëkk yoo xam ne ñàkk courant tax na buñ ca daan dem léeg-léeg dañuy jël appareil yi ñu arrêté rek ci rajo te duñ ko filmer, waaye nag yu gën a bari moom teew na.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax sëñ Dame.
Waaw. Léegi bande yi mu defee Espagne bari na, yi mu defee Italie bari na, Amérique moom 89 ba léegi bande bu mu fa def am nañ ko. Gàmm it 86 la tàmbali ba tubaarkàlla bande yu bare bari suñu borom dajale na ko. Dimbali nu ci daal, nun am nañ ko bu baax a baax a baax. Droit d'auteur bi dafa waxoon ne mën nañu koo jéggal ndax moom li ko ñoroon mooy xam-xam tas, donte xamuñu ne moo ko wax sax nit ñi xam rek. Loolu am na yu ma leen ci mën a tegal tuuti moom it bu fekkee ne émission bi jeexagul.
Waaw, sëñ Saliou daf laa bëggoon a nuyu bala ñoo.
Waaw. Waaw, asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi leen di siyaare.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di rafetlu sa woote, di bég bu baax.
Waaw, moom day waaw, ñu ngi leen koy jaal de.
Waaw, ñu nit de ñu ngi la koy jàll, ndax yow sëñ Sam sa xarit la woon yow it, ndax
Waaw, moom sigil sa wàll, Yàlla na suñu borom yokk leeram. Waaw, te taas ñu ci barkeem. Waaw, ne moom day wax dëgg Yàlla ñëw na fi ay yoon yoon te ku néewoon ak jot la. Waaw, béréb bi ñëw na fi ay yoon.
Waaw.
Lii la daan wax sax ndeysaan ci jamono yi nga xam ne daanañ ko laaj band yi, day wax ne am na fii ci man.
Waaw, ndax maa ngi fàttaliku, foog naa bi muy mujjee woo Pikine di ma wax bis bi mu mujjee ñëw foofu, ñëw ci sa place, dafa doon ma wax naan, doon ma wax ne man néew na mu gis nit ku xër te àggul ci ni ma xëre daal.
Waaw. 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 Waaw, ndeysaan.
Waaw, comme yow ñëpp xam nañ ne sëñ Sam moom daawul yëkkati tànkam jëme ko fu daray àdduna nekk.
Waaw.
Kon sa place boobu fi mu nekk, sa place bi fi mu nekk ci marché ngelaw li muy ruqe ruqe, nenn sa place boobu moo daan tax mu yëkkati tànkam ñëw fa.
Waaw, moom day wax dëgg Yàlla day. Waaw.
Kon nga daal di gis ne liggéey bi muy liggéey ci lislaam, bëgg gi mu bëgg mu tasaaroo, ñor jëm la ñor, loolu dong moo waraloon mu daan yëkkati ab tànkam ko jëme ci yow.
Waaw, comme noonu ko Amadou Lamine doon waxee sax, sëñ Amadou Lamine, moom kaset yi def na thème yoo xam ne l'islam ak ndaw ñi, def na thème mu tawhid, def na xam-xamu tasawuf. Kaset yi daal dafa dajale lépp loo xam ne ni rek nit mën na ko ki. Am na boo xam ne almuawana, maanaam muy dimbalante, defoon na ko Thiès 1989, Kaset yooyu am na njariñ lool, maanaam lépp loo xam ne ni mi ngi jëm ci dundu doomu aadama mu mën koo jariñoo ci àdduna wala ci àllaaxira, loolu Baye Sam waxtaan na ci.
Kon nag sëñ Dame.
Waaw.
Waaw, ñu ngi am mbégte lool. Defe naa ni sëñ Dame am na lu mu bëggoon a laaj sëñ Dame Samb.
Waaw.
Waaw, kon nag naa mu jóge si.
Waaw.
Waaw, kon mu ñëw jóge si.
Waaw.
Waaw, sëñ Dame Sey.
Waaw.
Man la Dame Samb.
Waaw.
Doomu El Hadji Babacar Samb.
Waaw.
Ñoo ngi mujjee gisee.
Waaw.
Ci nganuk sëñ Sam gi bi mu ñëwee ci kër gi.
Ci kër gi, waaw.
Man nag dama lay sant di la gërëm. Ndax dama rafetlu sa liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def ci sëñ Sam. Nii ngay def di vulgariser ay kasetam nekk na lu baax.
Waaw.
Nekk na loo xam ne liggéey bu rafet la. Li may wax rek mooy di leen gën a soññ ci liggéey boobu. Ndax kat yéen am ngeenum sas. Na ngeen ci gën a góorgóorlu. Ndax lii sëñ Sam bàyyi dafa nekk loo xam ne bibliothèque la.
Wallaahi.
Bu ma soñoon tey jii kaset yi yëpp ñu def ko ay pré-enregistré.
Wallaahi.
Gannaaw kaset yi jege na 1000. Na ngeen dajale yëpp def ko ay pré-enregistré s'il le faut.
Waaw.
Ngeen gën koo rafetal ba nga xam ne mbokk taalibe yëpp dinañ ci mën a jot.
Wallaahi.
Ndax kaset yi lu am jot la, lu am solo la ci dundu doomu aadama.
Wallaahi.
Waaw, ñoo ngi sa lay sant bu baax.
Waaw.
Di gën a rafetlu sa liggéey. Di sant tamit bépp conférencier boo xam ne yaa ngi gëstu ci mbiru Cheikh Ahmadou Bamba. Ngeen gën cee góorgóorlu te xam ne lii ngeen fi nekkee.
Waaw.
Dund ko am njëriñ la.
Waaw, ndax moom kaset bi ma leen doon bëgg a dégtal tuuti ni état yi la ko defee, nga xam ne kon Baye Sam dundam gépp da ko joxoon l'islam.
Te xamul ci nan lay deewee, ci wan melo. Tëraayu bàmmeel nekk ci ba kanamam, war naa delloo ci xelam ci yu bari. Te dund ba noppi, dund gi li ci ëpp di perte, lu jara moyoon la, Yàlla na ko suñu borom fegal. Te nit àdduna ci li mu gàtt gàtt, li soxla yi bari bari, li bëgg-bëgg yi bari bari, li dundu nit di gàtt gàtt, ci la ñuy fàggoo sunu ëllëg. Te ku fekkonte ne Yàlla may na la nga yër ëllëg na muy demee, dootoo néeg benn minute ci sa dund nga sànk ko. Fi mu toll nag, seytaane dafa bari doole, bëgg-bëgg yi àdduna bari, nit bari jaar-jaar ak fu muy dugg ak lu muy toppatoo ak lu muy ittewoo, ba dañuy fàtte faw rek am njëriñ gi jamono am njëriñ. Suñ dund gi nga xam ne daanaka dara xaju ci. Te ñu ne wa inda zikri salihina tanzilu rahmatu, fu ñuy waxtaane gaañu baax ñi, yërmande Yàlla day wàcc, rawatina fu ñuy waxtaane Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu. Ndax moom day bu fi ñëwee ba ni mu fi jóge, lu xett li nit ñi rek la fi doon liggéey. Ndax moom lu ko musal, lu ko rawale, lu ko am may li mu bëgg lépp am na ko ba noppi, waaye yërëm jaam ñi rek moo tax mu ne zimaamul wara asri la dallaahi fi yadi. Ba suñu borom yëkkatee nosu jaam ñi teg ko ci loxoom it, doyloowul kàttan gi ko Yàlla may, nga xam ne yëmewul fenn. Fu mu toll daf daan waare, di fàttali nit ñi seen ëllëg, di ko bind, di ko wax, di ko jëfe.
Kon dégg nga loolu.
Waaw.
Li sëñ bi daan bëgg ci la ne moom ba wuy ji fi suñu borom. Te Alxuraan wax ne nit Yàlla yooyu buñ fi jógee noo leen gisut, waaye ñoom jóge woon fi.
Kon nag Waaw, sëñ Sam, ñu ngi lay
sëñ Sam. buñ doon wax ci moom ba gannaaw suba, asakay li xam ci moom du jeex. Te moom mas na maa dégg ci làmmiñu boppam mu wax ne bu xamoon sëñ Tuubaa 12 ba mu dalee waxtaan ba léegi ci ñaari la ne. Kon nga xam ne loolu lu doy waar la. Te loolu dafa dajale woon mboolem nitu Yàlla ku Yàlla mas a may rek, boo ko ci laajee bu la waxee sa xol seet.
Waaw, ñu ngi am mbégte lool sëñ Dame.
Waaw.
Ñu nga wootee jël sa téléphone ak lii nga ñu dégtal di lépp daal nekk loo xam ni rafetlu nañ ko lool. Am ci
Moom daal li muy dénk sama bopp, di ko dénk képp koo xam ne ab jullit nga, mooy ku jàng cim réew war a war réew ma. Te bu ñëpp meloon ne sëñ Sam, loolu moom mënatu la nekk, ndax ñëpp mënuñoo mel ne waaye bu kenn ku ne góorgóorloo roy ca moom lam fi ba nu xam ko daal, bu boobaa dana tax maanaam lam doon bëgg lépp suñu borom gën ko sottal. Ñu jokkoonte waan maanaam ñun ñëpp nga xam ne ni xamante ne nu fas yéene xamante, kenn ku ne kaset bi nga yor sa morom moomu ko nga fexe ko yaatal ba mu tas. Loolu daal moo doon sama xalaat.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Kon nag sëñ Saliou Sow ñoo bokk déglu loolu ci sa takk, ndax léegi waxtu wi ñu jeexal. Nan nga yaakaar ne daal noonu la ñu war a mën a lawale li nga xam ni Sëriñ Sam bàyyi na ko fi?
Waaw, li ci sëñ Sam ni ñu ko war a gën a lawale mooy ndax moom fi mu doon dunde ak fi mu doon xëcc nit ñi jëme leen fa, toll nañ jamono joo xam ne nit ñi ñi nga dégg ci waxtaanam léegi bi kii mujj a teg, foofu la jamono toll. Doomu aadama yi ñi ci Yàlla yitteel la kës néew bareetuñu, ñi ci Yàlla yitteel la ñuy néew néew néew, ña cay sellal gën a tee néew, ña cay sellal la ñuy néew néew, ña ca sax gën a tee néew. Muy doomu aadama boo xam ne suñ borom daf koo jaral rek faw jaral ko ñàkk lu bari ci àdduna ngir kërug àllaaxiraam defaru. Loolu moom la seytaane fexe ba wekki ko ci xelum nit ñi. Kon nag ndax suñ Sam dundam gi ak li mu jëf li muy am am valeur, ñi xam lan mooy valeur islamique ñoo xam valeur Sëriñ Sam. Li muy jëf ci kaw suuf, li muy bari bari, li muy yaatu yaatu, am na ci bindeef yoo xam ne ñu ngi ci nelaw yu metti yoo xam ne yii jàppuñ sax ne xam diine wala di ca yëngu ku ca nekk sax ci jamono ji daanaka da ngaa tardé. Kon nag ñi nga xam ne ñoo daan déglu ay waxam di ca jëriñoo, ndax Sëriñ Sam moom bu fekkee ne yaa ngi koy déglu, bu yàggee ba mu jàpp sa xol da ngay jombale sa bopp yow defaru rek yem ci, waaye da ngay jàpp sa bopp ne yow da ngaa war a defare. Waxam feeg yóbbuwu la ci yow nga jombale sa bopp ne da ngaa war a defaru yem ci, waaye da ngaa war a defare la mu bëggoon def ci yow, su boobaa sottiwul. Gis nga jamono yii mujj ngir rek mën koo féetale foofu, jamono yi ma lay mujjee wax ne la nga xam ne bu mujjee yandu yàggul. Keroog daf maa wax ne ma yow de léegi bi ma oto bi jël si Louga bi ñuy ñëw jëm si fii ci yow lañ doon waxtaan. Xam nga man comme dama ko wegoon loolu mënuma koo laaj ci lan lañ doon waxtaan, waaye bi Yàlla dogalee keroog bayitu illaahi xaadallahu ma lam yakuni, keroog moom la def te moom 15 minutes la ci waxtaan ba muy dem daal di wax ni leen bàyyee ne leen ak man. Ci guddi bi Yàlla dogalee ma waxtaan Waaw, ma àggale waxtaanu keroog ba muy àggale daf neen maa ngi leen di bàyyi ak Saliou Sow.
Nga yeggale waxtaan.
Comme man waxoon na ma bi ñuy tàqale ko daf ne ma danaa la kalaame bala maa bàyyi, am naa kersa toog ci tànt bi mu muy tudd, moo tax damaa daw keroog teewuma ca tànt ba. Bi mbooloo mi ñëwee ñoo ma nettali waxtaan woon ne ci guddi ba ma waxtaanee ba noppi ci kenn ci koo xam ne kii bokk na ci juróom-benn yi sëñ Sam, ndax kooku am na ko wax Dakar barke démb, juróom-benn ñi sëñ Sam tudd ne rafet na njort ne moom xolam sedd na, rafet na njort ne bu fi bàyyi ko juróom-benn tudd na leen ne diw sàngam ak diw sàngam ba am kum ca tudd ku dëkk Louga ko ne kooko jàmbaar la waaye dafa ragal mbooloo, juróom-benn tudd na leen ne rafet na njort ne danañ mën a wéyal liggéey bi mu yoroon. Waaye loolu ak yaatoom ak baaxam ci la ko wax, waaye ñun li ma wérte wóor muy junni doomu aadama yu topp ci ginnaawam di gëstu mënuñoo àttan li mu doon def. Keroog jëmm jooja moo ma am lu ma leeral ca waxtaan woo ne moom la sëñ Sam doon waxtaan nekk mbooloo ma ci biir oto ba. Kon man li ma gis léegi mooy ñun ñi nga xam ne Yàlla def na ñu sëggoon ci téere yi di gëstu, waxtu woo demee ba amum lëj ci téere yi nga amul jaaxle, ndax da nga jàng téere, téere bi dema dem dem mu wax ci barab sàngam, wax ci barab sàngam, am beneen téere bu mu tontonteel, nga dajale téere yooyu yëpp, lu tax nga am lu leer, dana am pas-pas bu la lënt. Boo jàkkaarloog sëñ Sam boo ko laajee lim lay tontu da ngay waaru ci Yàlla, doo xam tontu bi fan lay balle ci biir faara bi. Loolu foog naa temps bi jeex na, mais naa la nett rek benn xisa tëje ko ci. Gis nga daje bi nga xam ne moom lañ defoon keroog, Yàlla dafa dogal bi ñuy jeexal jataay bi am mbooloo mu ñëw jël si ko jëme ko Ndar. Keroog bi muy dem daf mu wax ne ma bàyyee naa la ak mbooloo mi. Keroog ñetti cassette la, foog naa benn cassette bi moom nga am, mas naa dégg nga teg ko fii, mais troisième cassette ba laaje ca nekk man maa ko tontu. Gis nga keroog dafa am xissa bu doy waar boo xam ne bii moom laa yër ci benn téere bu ñuy wax Lataa'iful Minan, muy ku ñuy wax Abul Hajjaaj al-Maghawiri, nga xam ne dafa amoon ñaari xaritu kuyu jinneem, kuyu jinne yooyu yóbbu ko ne ko kaay ñu promenade ci kaw asamaan si. Bi ñu génnee ba dem ci kaw asamaan si ba génn couche atmosphérique bi ëmb oxygène bi, léegi xam nga ne benn mën ngaa jàpp ne foofa lu ñuy noyyi amu fa. Léegi jinne nit ànd naa jinne dem ba ñuy bët ci kaw déelee asamaan si du romb biddiw yi. Léegi Abul Hajjaaj al-Maghawiri nee na jinne ji neewoon na ma takkal sa bët, bi ma takkee sama bët mu war loo ma lu mel ne ak gëléem. Bi ñu bëttee ci kaw asamaan si ba àgg, bi mu ne ma tekkee, bi ma tekkee ma gis biddiw yi ni ñu réyee ak ni ñuy leerale muy planète yi, nee na damaa dal di tiit. Bi ma tiitee bi ma ne laa ilaha illallah, tase mel ne malaayika mi ngi ci suñu dal di jël benn shihab boobu Alxuraan di wax, benn jum rek mbaddax ko. Bi malaayika ma sànnee jum bi nee na ci la ma jinne ji sente, xamatuma kaw laa nekk wala suuf. Nee na ma daal di daanu ci mel montagne. Léegi bi ma toogee sëñ Sam ma ne ko benn Léegi ku nekk xam ne nit moom bu bëttee couche atmosphérique bi amatul lu mu noy. Ma ne ko benn am naa lu ma jaaxal ci nan la nit mën a voyager foofu, te jamono yooyu science développé fii ba nit mën a jël yóbbaale oxygène boo xam ne daf koy boot di ko noy. Ñaareel ba encore foofa nan la fa nit mën a xabar ñi ko ba daanuwaat ci suuf te deewul, bay laaj turu dëkkam ba summi ay yéreem di ko jaay ba daw lu war a mat ay at soog a àgg ci ab dëkkam fekk ñu miraas ko. Waaye gis nga mu baasaratan rek, xam nga lan la daal di tontu avant muy dem ci téere, daf ne ma loolu bul ko jàpp gént mais bul ko jàpp réalité, ci diggante bi la xew. Maanaam loolu bi muy am ci nit ki, nit ki nelawatul waaye nekkatul nit tocc kuy waaxu ko dox. Espèce su gént la waaye dal waaye du gént. Loolu la ma njëkk daal di tontu mu baasaratan soog a tàbbi ci téere yi. Misaal ma ko nag ci al Isra wal Mi'raj, misaal ma ko ci jaamiu karamatil awliya, noonu Cheikh Abdou Wahab Sha'rani daan wëre mboolem univers bi te du toog jóge Égypte gi mu toog. Nga xam ne bala ngay waaru ci Yàlla, suñ sam ñi xam valeur am dëgg-dëgg mooy ñi jàng téere yi ba jeexal, jàng ba bëgg a dee am ay masala yu la lënt nga dem toog ak moom, ci ngay daal di xam ne moom day synthétiser, dafay synthétiser li nekk ci biir téere yi. Am na ñuy déglu waxtaan wi xam nañ ci dara, téere bu ñuy wax Sarhu Uqudul Jumaan, téere bayaan la. Téere boobu dana la misaal fa di la wax ne xam-xam am na xam-xam boo xam ne dafa ñor ba xëm, am xam-xam boo xam ne bii ñorul baag ci xëm, am xam-xam moom dafa ñor rek yem ci. Gis nga keroog bi ma njëkkee déglu sëñ Sam muy leeral, moom dafa lay wax borom xam-xam yi wax ba pare, yow nga jàng da ngay tënku ci li téere bi wax, mais dafa lay wax pourquoi borom xam-xam bi wax lii. Moom foofu lay waxe, foofu la mujj di waxe borom xam-xam yi wax ba jeexal lu tax ñu wax lii, fa lay mujj di wax. Kon nga xam ne doon nay wax léeg-léeg ci ñu bare bare da ngay ci commencement bi ginnaaw lañ mën a comprendre sëñ Sam, mais bu njëkk da ngay dégg ñoo sëñ Sam mënuma koo dégg. Nit ñi nag ñoo màgg ba fekk ko foofee muy waxe, mujj ñu soog a mën a jëriñu ci waxam. Foog naa sëñ bi ci ab tënk daal benn bayit rek naa ko tëj sama wax muy marsi
Waaw waaw waaw, bala ngaa tëj sax dañoo bëggoon a laaj foofu lan la ñu gën a mën a firndeel ci liggéey bi nga xam ne sëñ Sam liggéeyal na ko Cheikh Ahmadou Bamba.
liggéey bi nga xam ne moom lañ ci gën a mën a firndeel. Man jiitaluma ci, ndax ñun ay wolof lañu nekk Sénégal doon gëstu ci sëñ Tuubaa, ñii seeni bàyyi toppoon na sëñ Tuubaa, ñii seeni maam topp ko, ñii amoon nañ ay recherche yu ñu defoon ba xam dara ci sëñ Tuubaa waral ñu bëgg ko. Kon sëñ Sam bi mu ñëwee wet bi nga xam ne moom mën ngaa wax ne daf fekkoon mu nekk buntu bu tëju mu tijji ko, mooy sëñ Tuubaa ak tasawuf. Soufisme lan la ci lislaam, su fi ñëwee ci lislaam lu muy jëriñ, su fi manqué nan lay manqué li njullitu doomu aadama bi, parce que tasawuf ku ko amul li wétti wër lii man maa ngi koy wax ci rajo, te ku ñëw danaa la wax fan laa ko teg mu leer nañ. Tasawuf ki ko amul mushrik la, ki amul tasawuf ci lislaam dafay bokkaale Yàlla. Kooku ku ñëw te temps bi du ko may, mais ku ñëw ñu toog danaa la wan fan laa teg sama wax jooju. Tasawuf mooy dindi shirk ci xolub nit ki, mooy dindi shirk ci jaamu Yàlla doomu aadama bi. Ndax lan mooy tasawuf? Mooy booy looy def nga di ci teewlu Yàlla. Te tasawuf kon soo ko amul da nga jëf lu dul Yàlla, da nga wax lu dul Yàlla, da nga jëf ngir intérêt bi àdduna, jël l'islam nga xam ne dañ ko waroon wute Yàlla nga dem wute ko àdduna. Te loolu ñu jàngkat yi ñu ngi koy def lu bare bari, lu bare bari. Alal mi ngi jóge extérieur, rawatina jóge Arabie Saoudite dugg fii ci Sénégal. Borom xam-xam bi jàng ba mën a liir nam ko fa jëlee, bu ñëwee dina am kersa leeral ko. Kon tasawuf mooy fóot xolub nit ki ba lu muy def ngir Yàlla mooy tax du jaay diine mukk ngir jënde ko àdduna. Kon jiitu lu ma man ci liggéeyu Sëriñ Sam, ci li mu liggéey ci wàllu Cheikh Ahmadou Bamba, muy taalif yi Sëriñ Tuubaa defoon, nga xam ne ab tubaab bu jàng français kese mënu koo liir, ab anglais mënu koo xam. Sëriñ Sam toxale wax jooju ci arab bi mu nekkoon, yóbbu ko ci beneen langue boo xam ne bii du arab. Loolu ci jamono Sëriñ Abdou Lahad ci la liggéey boobu tàmbale. Yàlla na suñ borom def liggéey boobu ñëwee laat ko, waaye xam nga ni Sëriñ Abdou Lahad bi bàyyi ko ba tey liggéey boobu dafa mel na lu taxaw. Dégg nga, Jawharu Nafiis, Mawaahibul Quddus, Tasawudu Shubaan, Maxaaliqu Niiraan, Masaalikul Jinaan, téere yi yëpp Sëriñ Sam traduire na leen def leen en français. Téere yu ci bare bari Sëriñ Abdou Lahad daf ko daan may ay italien, di ko may ay français. Léegi nag yëg naa sax beneen kuréel ci jullit yi ñu ngi fii ci Kaolack gi sax fi lañ dëkk, muy daayira boobu ñoom Xuddoos Mbay jiite ak ñoom Amdi Diouf mi jiite. Jàmbaar lañu lool, ndax téere Sëriñ Souhaïbou bi ñoom traduire nañ ko en français. Jamono yële ci maa ngi nekk Dakar, Xuddoos Mbay moom téléphone wax na ne ma téere bi ñu ngi koy traduire en anglais, te xam nga ne anglais léegi langue la bu dominé ci kaw suuf.
Maanaam daal ñu ngi wéyal liggéey bi.
Waaw, ñu ngi wéyal liggéey bi. Loolu nag man maa ngi encouragé mboolem ñi nga xam ne dañoo jàng tubaab wala ñu jàng anglais, liggéey boobu Sëriñ Sam doon def ñu lëkkalikoo ngir wéyal ko. Ñi nga xam ne ci wàllu olof rek la ñu xam tamit, fànn googu nañ ko fexee dundal, ndax ñun ñëpp leer nañu naññ ne li ñuy tuddee wahabiya, les wahabistes ak yeneen xeeti jamaat yi dul jeex yi fi nekk, jóg nañ ngir ñu gemb leen ci Arabie Saoudite, léegi ñu wër monde islamique bi ngir écraser tasawuf ak attaqué leen, taalif ay téere ba di leen yéefarloo. Kon fànn gi sëñ Sam taxawoon war naa am lu war a mat mbooloo mu dul jeex gu takk seen ndigg ngir jàkkaarloo ak.
Ak tasawuf boobu gaa yi bëgg a daaneel ñu yëkkati ko ngir mu gën a taal bi gën a yëkkati ko ci kaw suuf. Kon loolu laa amul lu ma tontu ci laaj boobu.
Jërëjëf sëñ Saliou, ya am nañ yaakaar loolu ne dina yokk, ndax lépp loo xam ne te liggéey nañ ko ba yemoon fi, tubaarkàlla sëñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké yëkkatiwaat na ko, teg ko feneen foo xam ne moo ko gën a kawe, te am nañ yaakaar ne liggéey boobu dugg na ci biir te dana gën a sori. Dañoo bëggoon a jox kàddu gi nag moom it sëñ Ahmed Falloum, moom it mu am lu mu seere ci diggante liggéey boobu nga xam ni moom la sëñ Sam di def ci li fi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bàyyi.
Bismillah, jërëjëf. Waaw, liggéey bi de moom sëñ bi liggéey bu yaatu la boo xam ne bii ñu bare bari jariñu nañ ci wàllu liggéeyam bii, ndax man mii nga xam ne xaritu Saliou laa mu invité ma fii, man na maa wax ne daanaka dugaluñ ma daara ma jàng alxuraan. Waaw, nasaraan rek laa jàng, te nasaraan bi jaar naa ci ba léegi fexe na maa lijjanti ba mën a jàng alxuraan, wàcce kaamir, bokk ci durus yi, jàng xasida, def ay recherche ba lu bare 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 ci wàllu sama diine ak lu bari ma ko daan def conférence sax daanaa ko faral di tenir, xëy na léegi jot gi ak wéré bi moo tax sax yooyu yëpp duggatuma ci. Kon loolu lépp ci liggéey sëñ Sam la bokk. Waaw, ndax bu njëkk daanaka rek boo jàngee tubaab da ngay xaw a am complexe boo xam ne bi sax am na yoo xam ne yi doo ca domaine yoo xam ne doo ca dugg, waaye niteel gum ñun ci ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen ci lañ góorgóorloo ba dugg ci wàllu yooyu yëpp. Waaye nag xam-xamam bi nga xam ne bi moom la ñuy wax ci wàllu njàng mi li muy rëy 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 rëy, na ngeen bàyyi xel ne itam wàllu baatin muy wàllu leer ci wàllu njàng da ci am lu rëy. Ndax man doomam doomi boppam wax na ma ne mas damaa am téere boo xam ne bii sëñ Sam ko bëgg téere la, damaa ñëwoon ko téere bi ne ko sama bàyyi de téere bi yaakaar naa ne li ngay bëgg bëgg téere li nga koy bari bari la bii téere mu soo ko am. Nee na fekk mu jóge ci wanag bi, waaye daa jël téere bi teg ci dënn bi, daal di ne ko waaw musuma ko am de, xam naa ne laaj ma moo la ci neex, waaye loo bëgg a laaj laajal, loo ci laaj danaa la ko tontu. Kon nga xam ne loola leneen la. Waaw, gis nañ ne Abu Hanifa soo demee ci téere yi wax nañ ne moom mës na tëdd ci réew bi yonent sallallahu alayhi wa sallam, te booba du mag. Mais bi ma tëddee rek ma gëmmantu gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn mburu ci xabru bi jox ma may lekk. Bi ma lekkee ba àgg ci xaajale rek daal di yeewu fekk loxo mburu mi sama loxo. Nga dégg Sëriñ Sam nett li la boppam ne moom ba mu nekkee ndongo daara su ma saana jàng ci lorom ndongi daaraam yi suñ werantee ci ay masala bu tëddee guddi Sëriñ Tuubaa koy wax nangam la. Kon nga xam ne wër na téere yi ba mu daj dajal leen, waaye am na leneen loo xam ne itam ittaqullaaha wa yu'allikumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla jàngal leen. Kon ak taqwa itam xëy na beneen yoon buñ fi dellu see danañ wax lan lay jural nit ci wàllu xam-xam. Foofu rek laa yem sëñ Sam beneen yoon.
Jërëjëf. Kon nag sëñ Dame, nan nga yaakaar ne daal noonu la sëñ Sam liggéeyee tas li nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bàyyi mu jëm ci taalibe yi?
Sëriñ Sam nekk na koo xam ne liggéeyam liggéey bu rafet la, liggéeyam bu am solo la ci dunduk doomu aadama. Yàgg naa dem bitim réew ci 1980 moo njëkk a def conférence Cheikh Ahmadou Bamba mook Cheikh Abdoulaye Dieye ci UNESCO. Bu loolu weesoo yàgg naa ànd ak Sëriñ Mourtada Mbacke ibn Xaadim Rasul di dem Amérique, di dem Europe, fu nekk mu ci fa wër di jottali liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon liggéeyam dafa nekk loo xam ne lu am njëriñ la ci dunduk doomu aadama. Ah, yàgg naa toog ci bi muy gënee nekk ndaw mokkal téere Sëriñ Tuubaa yépp, téere yu bëree bëree bëri. Bu musaana def conférence bu amee werante dina tëdd bu guddi gént Cheikh Ahmadou Bamba feeñu ko ne ko li nga wax muy dëgg. Li nga xam ne moom laay gën a soññ nit ñi mooy ñoo ngi nekk ci jamono joo xam ne tubaab yi nga xam ne ñoom lu ñuy roy du ñor ñoro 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 ba xëm, ñun nag ñoraguñu daal di xëm. Nekk nañ ci jamono bu nëx, jamono boo xam ne jamono bu doy waar la. Ndax doomu aadama ñaari biir la am. Biir bu njëkk bi mooy li ko Yàlla wërsëgalee mu di ko def ci boppam. Beneen biir bi ci def mooy àllaaxira, foofu loo fa deful doo ko fa fekk, te lépp loo fa am du doy. Kon nag foofu rek laa mënoon a yem, gannaaw temps bi dafa xat. Jërë ngeen jëf.
Waaw, kon jërëjëf sëñ Saliou, defe naa am na loo bëgg a tàggoo suñ mbokk yi.
Waaw, suma kaddu yu mujj mooy rek sëñ Ahmed dafa laal fu am solo, mooy sëñ Sam. Gis nga Amadou Lamine, sëñ Sam dafa demoon ba génn li ñuy wax monde de dimension. Sëñ Sam dafa demoon ba génn ko di dund ci loo xam ne moom xam na ne la mujj di dund xaraam na nga wax fa ak nit ñi, ndax xaati boon naa sa ala xadri uqulihim, na ngeen wax ak nit ñi fa tolloog seeni xel. Gis nga ba am na waxtaanoon bi mu ko defee yàggul ci gàmmu gi passé, mi ngi nettali mu ne dafa nekkoon njaareem, dugg ci biir kër gi, génn ci bayaal bi ci ginnaaw kër gi, mu terrain bu yaatu boobu, mu gis jumaa ju fi sampe, mbooloo mu bari di ci dugg sol yére yu weex tàll. Nee na nelawuma, damaa waaxu ngir génn ci kër gi jàkkaarloog jumaa ji sampe si, mbooloo mi sol lu weex tàll di dugg ci biir jumaa ji.
Nee na te man yëguma kañ la fi jàkka sampe. Ma duggaat ci biir kër gi woo benn xale bu jigéen ne ko kaay xool. Nee na ñu ànd maa ngi moom jàkkaar ba fi ma taxawoon jàkkaarloo ak jàkk ji, gisuma dara. Nee na man wóor na ma ne man gisoon naa jàkk ji te kii mënu maa fexe ba woon ko. Nee na gis Yàlla tamit ak xam suñu borom, ndax loolu temps bi xajul bari yoon danañ tase, ndax Yàlla danañ ko gis, ñuy wax ne Yàlla duñ ko gis, ñoom xam nañ ne gisuñu ko, ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam duñ ko gis, ñoom xam nañ ne gisuñu ko. Kon qad faaja adniya wafaatu cheikhi cheikh alxaqiqati azal wasqi ahin ala faqdi habibi qalbi muallimin diin alhuda murabbi musallikin tariqa ahli alxaqi dalila kulli salikin muraqi sumaahu Sambay Ibnu Ahmad al Kabir adda risalatahu bil hubbi jadir. Ya rabbi attiran dariha Sambay wa kulla man qad farito min ahli mbay. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf sëñ Saliou Sow, jërëjëf it sëñ Amad Fall Loum ak sëñ Dame Samb. Di gërëm it maam Cheikh Samb, moom it teewoon na fi. Sëñ Dame Diagne nekk ca Passy, moom it di ku ñu ràññee ci wàllu diine, woote na fi ci 941 22 65. Di gërëm sëñ Dame Sey ca Ndakaaru ak sëñ Bouchra Samb ni nga xam ne noonu la ci taxawee. Mbokk yi nag, tey émission spéciale lañ doon def ci seere ci Serigne Sam Mbaye, ci liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ngir lawal diine l'islam mu tas ci àddina bi yëpp, ak it liggéey boo xam ne def na ko ci li nga xam ne moom la fi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bàyyi. Loolu nag waxtaanu tey bi xeju ci, ndax tey waxtaanu seere la woon ci bés bi nga xam ne moom la ñuy waajal dimanche ak jàmm, ci ñaan gi ñu ko fas yéene amal ci Louga, te it di fas yéene faa teew def fa ay seere ak ay waxtaan. Kon nag di sant ñëpp ñi nga xam ne ñëwoon nañ fi, di sant it ci wàllu xarala Ibrahima Diallo tey ak Daouda Diouf ñi nga xam ne ak Mariama Ndong ñi nga xam ne ñoo fi noonu ci wàllu xarala. Di sant it teewaayu ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñoom Yatma Mbaye ci wàllu émetteurs yi, El Hadji Samb ak Idrissa Seydi. Kon duñ def lu dul dellu si ci Ndongo Thiam ak ci wala ci Serigne Sam tàggoo suñu mbokk.